Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Borom tabaraka wa taala, di julli ci Yonent Yàlla bi salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. Ginnaaw di rafetlu jotaay bi, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala yal na Yàlla barkeel jotaay bi, mu nekk jotaayu xam-xam, mu nekk jotaayu njëriñ. Comme ni ko xamee, mawdu bi mu ngi aju ci ad daawa ila Allah, moom mooy woote jëm ci Borom bi tabaraka wa taala. Loolu la suñu ustaas noonu leeral. Daanaka nag ku ñuy defar waxtaan bi xam ni ko di Cheikh Mor Kébé, di ko ñaan Borom bi tabaraka wa taala Yàlla may ko fasaxa, mu mun a leeral ba mbooloo mu ci mbir mi.
Amiin, amiin.
Ñaan Borom bi tabaraka wa taala boole ñu ci min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Kon duñ guddal, ñu koy bàyyee kàddu gi, tafadal mashkur.
Jazakallah xeer, barakallah. طيب. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma. Amma ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ngi am mbégte bu bëree rëy di ñëwaat ci Masjid Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, di fi amal jataay bi, muy jataayu dénkante ak jataayu waxtaan. Majtamaa qawmun fi baytin min buyuti llahi yaqra'uuna kitaab Allahi wa yatadaarasuunahu fima baynahum illa xashiyatuhum rahma aw illa nazala fihim rahma wa xashiyatuhum sakina wa xafathum almalaika wa dakarahum allahu fi man indah. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñooñu. Mbokk yi, dañu sàkk woon mbokk yi nga xam ñoom lañu jàppalanteel ci liggéey bi fii ci daara ji, ci masjid bi, dañ sàkk woon ci fan yi ni ñu am benn jataay, jataayu xam-xam boo xam ne dañ ciy tànn benn thème, thème boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax ñun ñëpp la concerné. Mooy comme na ko muqaddim bi waxee, jazahullahu xayran, ad daawatu ila Allah. Li ñu waxoon sax mooy bu ñu li ñu waxoon mooy ad daawatu ila Allah fadluha wa sifaatu daai wala xasaisu daai, mooy woote jëmale ci Yàlla mooy lan, ba noppi wax ci ay ngëneelam wala lenn ci ay ngëneelam, ba noppi tamit wax ci lenn ci ay melokaanu kiy woote, kiy liggéey liggéey boobu, kiy woote di jëmale ci Yàlla, lenn ci ay melokaanam. Loolu nag nekk waxtaan boo xam ne jamono bu nekk dañ koy soxla, mais rawatina jamono ji ñu toll, ndax li nga xamante ne mooy woote jëmale ci Yàlla, mooy woote jëmale ci diine Yàlla, woote jëmale ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu yonent yi la ko Yàlla jox. Yonent yi moo nekkoon seen rôle. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu taaxut. Yonent yi la Yàlla yebaloon ci nit ñi ngir ñu xamal leen loo xam ne mënuñu ko xamal seen bopp. Ñaari mbir la: benn bi mooy lan moo tax Yàlla indi leen fii ci kaw suuf, beneen bi ci des mooy naka la ñuy def ba loolu ñu taxaw ci, naka la ñuy def ba loolu ñu amal ko. Loolu nit ñi mënuñu koo xamal seen suuf, seen bopp, ci seeni xel, ci détaillé ko ba mu leer, ba xam lenn lu ci nekk lan mooy mbiram. Kon fokk mu am xam-xam boo xamante ni dafay jóge ci Yàlla subhanahu wa taala dikkal leen. Loolu nag Yàlla ci lu mu ko jaarale mooy dafa jël ci ay nit comme ñun, yebal leen ci ñun, jox leen xam-xam boobu nga xam ne dañ koo soxla. Nit ñooñu ñëw di woote, di woo nit ñi, di leen jëmale ci loolu. Loolu mooy muhimmatu rusul, loolu mooy liggéeyu yonant yi, mooy woote di jëmale ci Yàlla. Te naka jekk yonant yi ñoom ñoo doon def loolu. Bi nga xamante ne Yàlla yebal na mu jëntalu yonant, mu jëntalu yonant, Yàlla subhanahu wa taala bàyyi ko fi mu dund ba bisu penc. Wa ma jaalna li basharin min qablika al xuld fahum alxaalidun.
Mooy ne yonent bi Yàlla subhanahu wa taala xamaloon na ko daf fiy jóge. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum. Mooy ne kon Yàlla xamaloon na ko, xamal jullit ñi ne nekkul ku fiy sax, daf fiy jóge. Léegi bu fi waree jóge moom, te liggéeyam bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox mu indi ko, nekk loo xam ne dafa war a sax ba mujjantalu àdduna. Léegi bu boobaa kon lan moo nar a nekk mbir mi? Moom mënut a continuer nekk fi di liggéey liggéey bi. Temps bi mu fi war a def dafa tënku, ginnaaw bi dafay dem. Léegi loolu moom moo dugal xeetam ci mission bi. Loolu mooy qul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabaani. Loolu moo tax mu wax ne liggéey boobu ko Yàlla jox moom weetu ci, daf koy def moom ak xeetam ñoo ko bokk di ko def. Loolu moo tax kon mu teeloon leen yar ci loolu, jàngal leen ko ba pare sant leen ne leen nañ koy jottali. Balligu anni walaw aaya, nadara Allahu imra'an samia maqalati fa waaha fa kama samiaha. Loolu doon na kon ñaax xeetam ci góorlu ci def seen kéemtalaay kàttan ba li muy jàngale ñoom tamit ñu ko koy jàngalele. Te melokaan boobu lañu Yàlla jox bi mu ñuy xamal ne ñun ñoo gën ci xeet yi: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkari wa tuminuuna billah. Loolu mufassiruna yi dañuy wax ne ci li ñuy tuddee al illa, istinbaatul illa, buy suñu Borom subhanahu wa taala joxe ñu melokaanu ne ñun ñoo gën ci xeet yi, daal di ci toftal ne da ngeen di digle lu baax, tere lu bon. Li muy tekki mooy yéen a gën ci xeet yi ndaxte da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Loolu taalil lañ koy tuddee. Kon mooy ne kon li tax ñu gën ci xeet yi mooy lan? Mooy dañuy digle lu baax, di tere lu bon, teg ko ci kaw ngëm Yàlla. Loolu nga xam ne yonente yi ñoo ko doon def, ñun dañuy ñëw di ko taxawee, ñun xeetu lislaam. Loolu moo tax suñu Borom subhanahu wa taala sant ñu ne loolu nañ ko def. Ñun ñëpp la war, comme na ko Cheikh al Islam Ibn Taymi rahimahullah waxee, ci képp ku topp yonente bi alayhi salatu wasalaam, wootale ko ci lu baax li mu doon woote, loolu dafa nekk lu la war, ndax ci li mu doon woote ci Yàlla la. Mën nga def wax ne aaya boobu dafay définir li nga xam ne mooy daawa, ndax li mu waxoon mooy wa innaka la tad'uuhum ila siratin mustaqim, ak li mu waxaat ci aaya bi ma wax léegi, ad'u ila Allahi, ila Allahi. Bu la woowee teg la ci yoon bi, yoon bi nekkul finalité, nekkul jubluwaay. Maanaam li ñu tuddee siraat, as siraat ci boppam laysa hadafan li daatihi wa innama huwa hadafun li gayrihi, dafay nekk wasila. Mooy ne jëmmi teg ci siraat bi nga xam ne mooy siraatul mustaqim nekkul finalité, nekkul objectif boo xam ne loolu rek mooy sa jubluwaay ci jëmmi siraat bi ci boppam. Mais siraat bi dafa nekk yoon boo xam ne boo ci tegee, c'est pour mu yóbbu la ci Yàlla, c'est pour mu yóbbu la ci Yàlla. Wa ala Allahi qasdu sabil, mooy ne yoon boobu noonu ci Yàlla la jëm, kon ci Yàlla la lay jëmale. Loolu moom mooy objectif, jubluwaay bi dëgg-dëgg. Léegi loolu nga xamante ne bi moom la wax ne moom daf ko war, war xeetam. Cheikh Lislam rahimahullah daf ne xeetam yépp la war, mais ala wajhil kifaaya, ala wajhil kifaaya, dafay nekk loo xam ne bu fekkee mbooloo mu doy taxaw nañ ci, dafay wàcc ñeneen ñi ci des. Li ñuy wax fil xaqiqa mooy du wàcc kenn, du wàcc kenn, ndax même bu fekkee am na mbooloo mu taxaw ci di ko def ci benn anam, am na yeneen anam yu war ñeneen ñi ci des. Mooy ku nekk ak ni mu lay ware, ku nekk ak ni mu lay ware. Ndax aaya bi ñu ci sukkandiku ci ayatu Al Imran, wal takun minkum ummatun yad'una ila alxayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar. Ñooñu Yàlla subhanahu wa taala di wax ne nañu jug, wal takun minkum umma, bu fekkee dañ ne min bi tabidiya la, na am ci yéen ñoo xam ne dañuy jug di digle lu baax, di tere lu bon, di jàngale lu baax. Ñenn si ñoom dañ ne loolu na ko ñenn ci yéen def, ñëpp mënuñu koo taxawee di ko def, ndax day mel ne fale li Yàlla waxoon ne ma kaana al muminuuna li yanfiru kaffa fa lawla nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi ddini wa liyundiru qawmahum ida rajau ilayhim laallahum yaxdaruun. Mooy ne ñoom ñëpp mënuñu jóg dem jàng ji ba am xam-xam, wëlbatikuwaat ñëw di waaraate. Kon na am benn kuréel bu ko taxawee. Ñu ne loolu Yàlla wax foofu day niroog li mu waxaat fale ci wal takun minkum umma, na am ci yéen ñenn benn kuréel boo xam ne ñooy taxaw di digle lu baax, di tere lu bon, di jàngale. Ñeneen ñi ne min bi jin li bayaanil jins la, bayaaniya la, nekkul li tabid. Bu boobaa kon dafay nekk ne nekk leen communauté, yéen xeetu lislaam, ngeen nekk mbooloo. Loolu mu ñuy jàngal lan? Muy jàngal ne kon daawa, muy woote di jëmale ci Yàlla, liggéey la boo xam ne liggéeyu mbooloo la, liggéeyu mottalante la. Mooy dafa nekk amal takaamuli, dafa am complémentarité bu ci war a am ci kenn ku nekk jàpp fii, kii jàpp fii, kii jàpp fii, kenn ku nekk ak ni nga ko mëne. Comme la alimam Malik rahimahullah waxoon ne kullun fi ma fataxa Allahu lahu, inna Allaha qassama axlaaqana kama qassama arzaqana. Yàlla subhanahu wa taala ni mu séddalee suñuy wërsëg, noonu la séddalee suñuy jikko, noonu la séddalee suñuy taxawaay.
Kenn ku nekk nag ak fa nga taxaw, kenn ku nekk ak la la Yàlla sedd ci loolu, ci ngay góorgóorlu ci liggéeyal lislaam. Kon bu boobaa dañuy gis ne kon diversité dafay daal di am. Liggéey bi nga xam ne moom la ñuy wax ci liggéeyu lislaam ak daawa bi ñuy wax, bu fekkee dañ koo déggee jàng xam-xam, toog di jàngale, waaw, non, loolu ñenn rek ñoo ko mën a def ci ñun, ñëpp mënuñu ko taxawee. Mais bu dee dañ ko déggee liggéey l'islam d'une manière générale, ci buñ jógee war a tasaare kàddu Yàlla, kenn ku nekk ak ni nga ci mën a jàppee, loolu yépp tudd daawa. Waaw, loolu boo boobaa kon du wàcc kenn, ñun ñëpp ñoo ci war a dugal suñu loxo. Kon loolu moom mooy wax ji, ndax aaya bale doon wax ne maa kaana al mu'minu li yanfiru kaffa, moom ci côté xam-xam bi lay wax. Loolu ñëpp xëy na mënuñ cee tolloo, waaye bu fekkente ni waltakun minkum ummatun yad'una ila al xayr, loolu ñëpp ñoo ci mën a dugg, ndax kenn ku nekk ak na nga cey jàppee. Nekkul ne ki toog di wax wala muy xutba rek moom moo koy def, waaye même ki nga xam ne mooy régler sonorisation bi, ki nga xamante ne bi moom moo koy filmer masalan di ko tas, ñoom ñëpp dañuy dugg ci waltakun minkum ummatun, dañuy dugg ci waltakun minkum umma. Loolu boobu waa kon dañuy ci gën a comprendre ne li nga xamante ni mooy liggéey l'islam boobu ci ginnaaw yonent bi alayhi salatu wasalaam, ci balligu anni walaw aaya, ci jottali bi ñu koy jottalele ak tasaare bi ñu ngi tasaarale kàddu lislaam ak di dëgëral lislaam, loolu cër la boo xamante ni xeetam yépp ñoo ko war a taxawee. Cheikh al Islam rahimahullah dafay wax sax ci aaya boobu ne lu nit ki toppam gën a dëgër gu muy topp yonente bi alayhi salatu wasalaam, ak royam gën a dëgër gu muy roy yonente bi alayhi salatu wasalaam, lu wootale bu mu koy wootale ci yoonam di gën a dëgër tamit, mu koy gën a wootale, di ko jàppale ci li mu doon def, muy wootale ak jottali kàddu Yàlla. Loolu moom moo war a nekk suñu mission ñun ñëpp. Loolu nag nga xamante ne bi moom mooy woote boobu noonu ak jàngale boobu, amul liggéey bu ko gën a noble, amul liggéey bu ko gën a tedd, amul liggéey bu ko ëpp yool. Ndax liggéey la boo xam ne Yàlla ñi gën ci doomu aadama yi la Yàlla tànn jox leen ko, te muy yonent yi alayhimu salaam, ñu nekk di jàngale ak di woote ak di jëmale nit ñi ci Yàlla. Bu Yàlla baaxee nit mu dem fekk ji leen ci seen mission boobu, fekk ji leen ci liggéey bu noble, liggéey bu mel noonu, dafa war di sant Yàlla fu mu toll, bi ko Yàlla defee ngëneelu muy liggéey liggéeyu yonent yi. Ndax liggéey la boo xamante ni yoolam amul fu mu yem, yoolam amul fu mu yem. Yonent bi alayhi salaam da koo résumé ci bi mu waxee ne bu fekkente ni man daa ila hudan kaana lahu min al ajri mithla ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'an. Bi mu waxee ne koo xamante ni dafay woote di jëmale ci lu baax, dina am ci yool lu tolloog yoolu ñépp ñu jariñu ci li muy woote, te loolu du wàññi ci ñoom seen yool dara. Moo tax Yàlla ne wa man axsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin. Kan moo gën a rafet jëf? Kan moo gën a rafet jëf koo xamante ni bi dafay woote di jëmale ci Yàlla? Léegi foofu dañu wax ne aaya bi ci almuaddinuuna la wàcc, ñi nga xam ne ñoo doon nodd, ci noddukat yi la wàcc. Amul ku leen gën a rafet kaddu, ndax kaddu gi ñuy yëkkati kaddu guy woote jëmale ci Yàlla la, muy kaddu julli. Waaye loolu mooy bu dekkee mooy sababu nuzul bi, dañ naan al ibra bi umumi al alfaz la bi xusuusi al asbab. Li ñuy xool ci aaya bi du la ko taxoon a wàcc, mais li mën a dugg ci sens bi la ñuy xool. Ni ci noddukat bi di duggee, ndax day woote di jëmale ci julli, noonu la ci tamit ki nga xamante ni day woote di jëmale ci lislaam, di woote di jëmale ci Yàlla, di duggee ci aaya boobu, ndax dafay woote di jëmale ba léegi ci jaamu Yàlla, dafay woote di jëmale ci topp Yàlla subhanahu wa taala. Kon li nga xamante ne bi moom mooy ngëneelu woote di jëmale ci Yàlla, kenn xamul fu mu toll. Nit ki daf fiy jóge sax, jëfam ji mu doon defal boppam jeex, mu faatu, ginnaawam nit ñi di jariñu ci lu baax lu mu fi daan def, ak lu baax lu mu daan dëgëral, ak lu baax lu mu doon kàttanal ci kaw suuf. Man sanna sunnatan xasanan kaana lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama. Koo xamante ne bi dafa am taxawaay bu rafet ci lislaam, di woo nit ñi di leen jëmale ci lislaam, moo xam ci xam-xamam la bu muy joxe wala ci jëfam. Ndax xadis boobu bi ko yonente bi alayhi salaam di wax, ci kim ko wax, kooku waxul ba léegi, dafa jëf, dafa jëf. Li ñuy wane ne kon loolu yoon la boo xamante ne nit ki da ciy góorgóorlu ci jariñ nit ñi, ci jàppandal leen baax ak tegtal leen ak teete leen ci lu baax, moo xam ci waxam la wala ci jëfam la. Ndax kooku dafa ñëw gis nit ñi di saraxe, nit ñuy saraxe xaw a néew doole tuuti, mu jug jël alal ju bari indi ko ci façon boo xam ne dafa ñaax ñeneen ñu def lim def. Loolu ci la yonente bi alayhi salatu wasallam waxee wax ji mu wax nii, mu wane ne kon le fait que rek juste mu influencé leen bañ jug def lu baax loolu ci sababam moom, Yàlla dina ko bindal yool bu tolloog yoolu ñooñu. Loolu kon di wane ne kon man daa ila hudan, woote jëmale ci lu baax boobu yonente bi alayhi salatu wasallam di wax ne ku ko def di nga am sa yool ak yoolu képp ku la ci topp, nekkul rek ne dafa war a nekk ci Xam-xam ci kàddu gu nit ki di yëkkati ak ci wax ju muy yëkkati. Mais bépp jeexital bu mu fexe ba jeexital ko ci nit wala jeexital ko ci lu baax ba mu tas ci nit ñi, loola Yàlla da ko ciy bindal yoolu ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy jëf-jëf ju baax jooju. Léegi nit ki jóge fi nekk barzax, ay jëfam dagg na, mënatul dellusiwaat ci àdduna di jëfaat jëf ju baax. Nit ñi jeexitaloo woon ci lu baax loolu mu daan jàppale ak di ko may doole, nekk fi di ko def ci ginnaawam, lenn lu ñu bind, lenn lu ñu def ci lu baax, Yàlla bindal ko yool bi. Kooku léegi day dem ba dekki, Yàlla wan ko ay jëfam, mu ne lii mënuma ko woon def, lii mënta nekk samay jëf. Suñu Borom subhanahu wa taala xamal ko ne ko jëf ji sa jëf la, ndax mooy ñu baax ñi, lu baax la nga daan def ci àdduna, nit ñi di ko continuer di def sa ginnaaw, loolu la la Yàlla bindal. Ida maata ibna aadama inqataa amaluhu illa min thalathin. Mu tudd ci ñett yooyu, wa ilmin yuntafau bihi. Nit ki bu faatoo, jëfam yi dafay dagg, mooy jëfi boppam mi defal boppam dafay dagg ba mu des ñett. Bokk na ci yi mu wax ne du dagg, mooy xam-xam bu baax, xam-xam bu rafet boo xam ne da ko fee bàyyi, nit ñi di ci jariñu ci ginnaawam. Kon loolu ngëneel la goo xamante ni kenn mënta am lu toll noonu, lu mel noonu, mooy li nga xamante ne mooy woote di jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala. Léegi bu fekkente ni wax nañ loolu, dafay am tamit leneen lu ci nekkaat, mooy daawa ci boppam, atteem. Buñ ko waxee d'une manière générale ci li jàll sànq ne xeetu lislaam yépp war nañu d'une manière générale ñu góorgóorlu ci daawa. Bu ko yenn borom xam waxee ne fard kifaaya la, bu ko ñenn taxawee, à chaque fois fard kifaaya dañuy wax bu ko ñenn taxawee, mais ñu doy la ñuy wax. Bu ko ñu doy taxawee, mu wàcc ña ca des, mooy ñi ci des kenn du leen ŋàññ ci ñàkk koo def. Daawa ñépp ñoo ko war a taxawee def, waaye rawatina jamono juñ toll. Mooy dañ bëgg a contextualiser li ñuy wax, mu bañ a nekk ay théorie yu ñuy wax nii rek, mais ñu xool ci situation bi ñu toll ak réew mi ñu nekk. Beneen bi ci des mooy yoon bi ñu nekk, di yoonu Alquran ak sunna, ak tolluwaay yi nga xam ne toll nañ ci, ci défi yi nga xamante ni mi ngi nekk ci suñu kanam, ci défi yoo xamante ni yenn yi ci biir la nekk, ci biir l'islam, yenn yi di nekk ci biti. Ci ne daawa naka jekk dafa mës a nekk jëf ju baax, nekk jëf ju feddaliku ci jullit bi, mu góorgóorlu ci di liggéeyal diineem, di liggéeyal lislaam, mais rawatina ci jamono juñ toll nii, ndax dañ nekk ci jamono joo xam ne défi yi nekk suñu kanam dafa bari. Moo ne yoonu Alquran ak sunna dafa am ak tumuranke gu ci nekk, dafa am sew-sew bu ci nekk bu tax ñu bari ci nit ñi xamuñu ko nuñ ko war a xamee. Jàpp nañ ne ay fent la, jàpp nañ ne lu ñu sos la indi ko ci diine la, jàpp nañ ne lu bees la lu am. Te loolu yépp li ko waral, ay loxoy nit génnu ci, ndax ay propagande moo ko waral ak li ñu tuddee campagne de diabolisation. Mooy ne ay nit jël nañ ay nit tënk leen ci ay xalaat ak ay gis-gis yoo xam ne dëppoon ak seeni bëgg-bëgg, bañ ñooña tekkeeku rëcc leen, tax ñu teel a jiital ci ñoom lu tax ñu ragal woote boobu wala lu tax ñu bañ koo déglu, muy woote Alquran ak sunna. Mais woote jiituwu ko fi ci kaw suuf, ndax mooy woote boo xamante ni boo ko toppee di ko jàngat, dafay continuer di dem ba jokkaloog yonente bi alayhi salatu wasalam ak ay saxaabaam. Mooy benn woote boo xam ne di benn kuréel boo xam ne seen référence xaqan yonente bi alayhi salatu wasalam la ak ay àndandoom. Foofu la ñuy jóge di wàcc di jëm ñëw ci suuf ak borom xam-xamu lislaam, kàngaami lislaam yi fi jàlloon te teg seen tànk ci yoon woowu. Kon loolu kenn mënu koo melal ne lu bees la. Mais xam nga, bu fekkente ne dañu nekk ci population boo xam ne lu bari ci nit ñi seen njàng ci lislaam soriwul, donte bëgg-bëgg bi mi ngi fi, donte jubluwaay bu baax bi mi ngi fi, mais comme njàng mi soriwul, ñu mel noonu dañuy neex a nax. Ñu teel a nax nit ñi ci loolu, def seen bopp loolu ba ragal loo leen ko. Nit ñi ñu bari ci ñoom wan ko ginnaaw, lànk bañ koo déglu. Ñenn ñi sax jël loolu di ko noonu, di ko jàppee ñiy wax ci loolu ak di woote ci loolu ay noon. Nooneel gi gën a tasati bi nga xamante ni ñenn ñi jëfandikoo waat nañ beneen stratégie. Stratégie bi mooy lan? Mooy nit ñi nga xamante ni am na fu ñu leen nit ñi teg ci mbaax ci lislaam, te lu bari mi ngi ci tamit ci yoo xamante ne ay nit ñoo koy def encore ci propagande bi ak jëfandikoo ay nit yu fi jàlloon, di wax ci ñoom ay wax yu jéggi dayoo, pour lu nit ñi di gën a ëppal ci ñooña, ñu leen di gën a jekku, di leen gën a jàpp. Wax yi ñuy wax di ko jëmale ci ñooñu, Yàlla xam na ni sax mbaax ma nga woon ci ñoom, lislaam mi ngi woon ci ñoom, mais jéggi dayoo bi ak xaabaabal bi ñuy def ci ñoom, nga yaakaar lan mooy objectif bi? Mooy fanatiser ñi nga xamante ne ñooy wax ne dañ leen di topp, bañ nekk ay fanatique yoo xam ni dootuñu gis, dootuñu dégg, ndax dinañ leen àggale ci fi ñuy teg ñooñu ak bëgg bi ñu leen di bëgg ak gëm gi ñu leen di gëm, ba dem ba di leen jox ay cëri Yàlla.
Dem ba teg leen palaasu Yàlla ci nit ñi, wa illaa Yàlla kenn mënul teg palaasam kenn. Léegi loolu jubluwaay bi mooy fi ay fiir la yu ñuy fiir nit ñi pour gën leen a jàpp ba tax du ñu déglu leneen, du ñu dem ci leneen lu dul loolu ñu nekk. Léegi loolu nekk loo xam ne dafay gën a compliquer situation bi, dafay gën a tax daawa ñu gën ko joxaat yitte, ndax gis li nga xamante ni moo nekk ci suñu kanam ci ay défis yoo xam ne ñu ngi koy dund ci réew mi ñu nekk, pour mën a convaincre nit ñi, xamal leen ne dañ leen di nax. Ndax dafa am kenn ku wax ne nax nit ñi moo gën a yomb que nga ñëw convaincre leen ne dañ leen di nax. Ndax ki leen di nax day fekk mu préparé woon ne yow di nga ñëw pour yee nit ñi ci nax yim leen di nax, ba tax mu moytandikuloo leen ne leen waa ji bu leen ko déglu. Xam nga kii nax nit te xam ne bu diw ma la ñëwee dina ko yee ne ko diw mi ngi lay nax, bokk na ci nax yi mooy ne ko diw bu ñëwee naan la maa ngi lay nax, bul ko déglu, moom moo la bëgg a nax. Léegi loolu moo dal nit ñi. Yow mi ñëw naan leen Yàlla nee na, yonent bi nee na, di leen wax lu wér loo xam ne ci diine la tegu, ci Alxuraan ak sunna la tegu, duñ la déglu. Léegi loolu nekk mbir boo xamante ni naam boo koy xool ci kaw metti na, mais daawa ak muñ ñoo ànd. Te yonent yi ñi leen doon xeex di gàllankoor seen daawa, stratégie boobu lañ jëloon. Yonent Yàlla Nuux, Yàlla nettali nañu ne Nuux dafay wax ak ñoom, ñu jël seeni yére muur ko ci seeni kanam bañ koo xool, ba pare jël seeni loxo def ko ci seeni nopp ne duñ ko déglu. Lan moo gën a metti loolu? Attitude boobu, comportement boobu ñu amoon ci seen digganteeg Nuux, ci ku leen di woo di leen jëmale ci Yàlla, nga yaakaar lan moo ko def ci ñoom? Ay nit ñoom ñoo def ci ñoom loolu. Maanaam ñi Yàlla tuddee almala, wa ma arsalna fi qaryatin min nadirin illa qaala mutrafuha. Ñi nekk ci à chaque fois ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy nekk élite bi, di nekk ci kaw, nga xam ñoo leen kilifa yi, di nekk njiit yi, nit ñi si des nekk seeni altoppe, ñoom ñooy faral di def ci nit ñi loolu. Mooy tax ñuy am comportement boobu ak attitude boobu jëmale ko ci yonent yi. Beneen bi ci des mooy ñun ñi nga xamante ne bi ñoo ñu jiitu woon, ñoom la ñuy topp. Wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala Allah qaalu bal nattabiu ma alfayna alayhi abaana. Bo bu ñu leen waxee ne leen topp leen li Yàlla wax, li ñuy wax mooy li fi jiitu woon, loolu la ñuy topp. Li fi jiitu woon, c'est relatif. Xam nga li jiitu ci kaw suuf diine la, li jiitu ci kaw suuf li Yàlla wàcce ci aadama la. Bu dee da nga ni li jiitu rek moom ngay topp, loolu nga war a toppi ji. Waaye nit ñi dañ naan liñ topp mooy li seeni maam nekkoon, mooy ci seen réew, ci seen dëkk, loolu lañ ci nam, te loolu c'est relatif. Ndax loolu tekkiwul ne mooy dëgg, te tekkiwul ne loolu moo fi jiitu, ndax loolu am na lu ko jiitu. Laata ñun l'islam di fi ñëw, l'islam fekk na ay nit ñi ngi koy dund ay siècle laata muy ñëw suñu réew. Kon bu dee da nga ni li jiitu rek ak li ay mag nekkoon rek ngay wër, xoolal mag yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nit ñi yooyu lañ leen di naxe. Léegi loolu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne dina tax gàllankoor yi ci daaw bi gën a bëri. Beneen mbir bi ci nekkaat mooy am ñoo xamante ni bu ñu gisee ne woote bi, message am mi ngi commencé di jàll, lu mel ne réseaux sociaux yi, nit ñi ñi ngi déglu, ñi daawul déglu ñi ngi déglu, gën na nekk lu accessible, ñu jàpp ne loolu menace la bu muy menacer seeni intérêt, di menacer ñoom yoon yi nekk, ndax lii buñ ko fi bàyyee mu continuer, bu dakkul, soo moytul dina dem ba ñoom seen gaa yépp bàbbeeku dem wuyu ji. Ndax Alxuraan ak sunna moom xelu ñëw mbaa xelu ñëw rek, xelu dikk mbaa xelu dikk. Voilà, imma nga jëfandikoo sa xel ñëw, wala boo demee bay bëgg a dee nga ñëw. Ñaar yooyu benn. Discours am dafa leer. Naka jekk dañoo mës a ragal gaa yi déglu ko ak lucidité, déglu li nit li nga xamante ni moom la ñuy wax ak di ko jàngale, analyser ko. Dañ ko mës a ragal, ndax xam nañ impact bi nga xam dina ko am ci nit ñi, comme niñ ko ragalalee woon yonente bi alayhi salatu wasalaam bi ñuy wax nit ñi ci Màkka naan bu leen ko déglu. Wa qaala alladina kafaru la tasma'u li hada alqurani walgaw fihi laallakum taglibun. Bu leen ko déglu, loolu lañ doon ragal ba tax ñuy saañloo nit ñi seen nopp yi. Léegi am ñoo xam ne ragal nañ kon loolu bu continuer ci dal nit ñi di ko déglu mu am doole, ñu ne léegi nañ ko jéem a yàq. Bokk na ci stratégie yi ñu jëfandikoo pour yàq ko, provocation. Dugg ci wàllu provocation, bëgg a dugg yow ci xiiroog ŋaayoo ak jàppante ak di la xoqatal, ak di la xoqatal. Ndax boo amul force argument, nga def li nga xam ne mooy force muy sa argument. Voilà, boo mënta jëfandikoo force ay tegtal, doole gi nekk ci ay tegtal nga jëfandikoo ko pour wane ne li nga nekk dëgg la, Nga jéem jéem jéem, mënuloo ko. Léegi lan ngay mujj def? Doole ngay jël def ko muy say tegtal, muy sa argument. Doole ngay mujj jëfandikoo. Te loolu mooy li am. Commencé di wax waxi say mbooloo ak kàttan gu ñu am ak ngànnaay yu ñu mën a am ak nu ñu mën a gaañee nit ak nu ñu mën a dalee ci nit. Yaakaar naa lu ne la nit war a puukare wala di ko bàkkoo ba mu des lu mel noonu, su fekkente ne dañuy waxtaan ci xam-xam, di waxtaan ci diine. Léegi bu ko defee tuuma yee daal di jóg, ndax bu ñu bëggee def lu mel noonu foog ñu utal ko ay prétexte. Tuuma yi commencé di jóg, ak sos yi commencé di jóg, ak piège yi ak lu ne commencé di jóg. Te wallahi bu leen sax génne ci piège yooyu, dem ba di jël ay nit di leen waxloo ay wax yu ñaaw, di ko jëmale ci ñoom ci seen bopp, ngir mën koo tuumaalee ma Sàmba wala ma Demba. Mooy di waxloo ay nit wax yu ñaaw pour loolu nga mën koo jël jëfandikoo waat ko encore di def ñu tuddee victimisation, pour wane ne dañ laa tooñ. Te lii waa kër ma Sàmba ak waa kër ma Demba ñoo ko wax, wax ju ñaaw ju mel nii. Loolu yépp bu leen koo génne ci mbir mi, ndax stratégie yi ñaaw na ñaawaay boo xam ne foo ko takk ak foo ko natt weesu na ko. Léegi bu fekkente ne dem nañ ba toll loolu yépp ñu gis ko, muy nekk loo xam ne luy am la ci li nga xam ne mën nga koo gis ak li nga xamante ni sax ci ay pexe gisuloo ko, te léeg-léeg ñu bari ci nit ñi duñ ci bàyyi xel, mooy yeneen moyens yu obscur yoo xam ne yu ésotérique yoo xam ne bokkul ak yi ñuy wax, ndax yi yu exotérique la, yii yu feeñ la, yu ñuy gis la. Waaye am na yeneen moyens yu lëndëm yu nekk ci suuf yoo xam ne dinañ koy jéem a def pour noppiloo ñooñu nga xam ne ñooy wax loolu nga xam ne neexu leen. Ci tey léeg-léeg ñu bari ci ñun duñ ci bàyyi xel. Su ma waxee loolu nag junj la, junj doy na borom xel. Mooy yeneen jumtuwaay yu lëndëm yi, yeneen jumtuwaay yu suufe yi nga xam ne ci biir néeg yi, ci ruq yi lañ koy defee ngir noppiloowee ko ay nit. Léegi loolu yépp bu fekkente ne dafa nekk suñu kanam, lan lay wane? Dafa war a wane ne lu waay defoon benn, da nga cee war a yokk fukk. Yaa ayyuha alladina amanu sbiru wa saabiru wa rabitu, saabiru wa rabitu. Ñoom lu ñu gën a mën a sonn, gën a mën a ñafe, gën a mën a def lu ñu mën pour dimbali seen yooyu ñu nekk ak seen nasak nocc yooyu nga xam ne ci lañ continuer di ci nekk ak di ci naxee nit ñi ak di ci gën a jekkoo nit ñi, di doyadal seeni xel ngir bañ leen dégluloo kàddu alxuraan ak sunna, ngir ragalloo leen discours alxuraan ak sunna, xeetu nax bu ne ñu koy jéem a nax nit ñi. Beneen bi ci des, ña koy wax itam ñu leen di jéem a lor, di jéem a di leen yàq seen image lu ñu mën a yu mel noonu. Coono boobu ñuy daj ak mobilisation boobu ñuy mobiliser ay ci ay effort, lu mu leen jaral ñoom, yow sa dëgg bi nga nekk dalaa war a jaral fukkam. Moo tax borom xam-xam yi di wax ne léeg-léeg ñi nga xamante ni bi ñooy jaamaarloo ak wootewu dëgg di ko xeex, dafa mel ne Yàlla moo leen di jey, tàggat leen ci loolu ñu nekk, ngir benn mu nekk nattu ci ñi nga xamante ni ñooy wax ne ñoom dëgg ñor na leen, ndax bu amee ay nit yu jug di ko xeex dinañ jug pour défendre seen dëgg boobu, ndax munoo wax ne dëgg ñor na la, dëgg saf na la, nit jug di ko xeex nga toog di xoole. Beneen bi ci des tamit mooy pour gën a may di doole dëgg. Bokk na ci ni Yàlla di mayee doole dëgg mooy Yàlla day jey ki koy xeex, mu koy xeex, doole dëgg di gën a am doole, ndax dëgg Yàlla da cee def force boo xam ni saa boo ko songee jamono jooju yaa ngi koy may doole. Jamono bi nga koy songu di ko jéem a néewal doole, ci jamono jooju la dëgg di gën a am doole. Bokk na ci ni muy amee doole mooy da nga dul am force boo ko mën a détruire. Sa faiblesse mooy may doole dëgg, say limite mooy may doole dëgg. Mooy da ngay ñëw di wax loo xam ne du cohérent, da ngay ñëw di def jëf joo xam ne jëfu cuune la ci ni ngay xeexee dëgg, ba loolu mooy mujj wëlbatikuwaat ci sa kaw. Loolu benn. Ñaareel bi ci des mooy képp ku bëgg dëgg, loolu dafay yëngal xolam, def ci xolam benn fiiraange bu tax soo moytul dafay génn ci yow, daal di xam ne yow mii nekkuloo nit ku bëgg dëgg. Léegi loolu moo tax kon des fois ñi koy jug di ko def, day dem ba yëf yi day mujj këppwaat seen kaw. Day am sax ñu bokk ci ñoom, bokkoon ak ñoom kuréel, mujj wëlbatiku naan kii daal wax dëgg Yàlla man li muy def nii ànduma ci ak moom. Ña nekk ci dëgg tamit loolu gën leen a may jom ba dëgg ja ñu nekk ñoom tamit ñu jug défendre ko, jug gën koo leeral. Lu ñu daawul xëy na wax sax ñu commencé jug di jaar ci digg bi di ko wax ak di ko leeral. Léegi bu ko defee dëgg gën a am doole. Moo tax kon loolu moom mooy li ci am. Moo tax dañuy wax ne bu fekkee dañuy wax ci wàllu daawa ila Allah, dañuy wax ne naam, lu feddliku la, lu war la ci bépp jullit muy góorgóorlu ci di tasaare lu baax, di digle lu baax, di tere lu bon. Ndax bu dul woon sax lu nit ñi di def ci mbooloo individuellement, da nga ci am responsabilité. Yaa ayuha alladina amanu alaykum anfusakum la yadurukum man dalla ida htadaytum. Abu Bakar radiallahu anhu dafa jàng aaya boobu ne yéen ñi gëm Yàlla, Yàlla nee na seen bopp rek ngeen res, seen yoon nekkul, amoon na benn responsabilité ci koo xam ne dafa sànq bu fekkee yéen a ngi góorgóorlu ci lu baax.
Mu ne aaya bi da ngeen koy jàng di ko déggee noo xam ni du noonu lañ ko war a déggee, ndax ni ko ñenn doon déggee mooy nit kuy def njengateem nekk ci réer, sa yoon newu ci, bu dee yaa ngi ci lu baax jarul nga koy digle digal lu baax di ko tere lu bon. Mu ne namuñ ci loolu, ndax déggoon naa yonente bi alayhi salatu wasallam ne di ngeen digle lu baax, tere lu bon, wala bu ngeen ko defalee Yàlla subhanahu wa taala dina leen teg mbugal moo xam ne bu ñëwee yéen ñëpp lay maasale. Loolu mooy responsabilité kenn ku nekk ci ñun ci man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika adaafu l iman. Mooy digle lu baax, tere lu bon. Kenn ku nekk ci ñun ci li muy jànkonteel bis bu nekk ci société bi dafa war a nekk koo xam ne dafay defar, di yëwanal, di gën a may doole lu baax, di wàññi li nga xamante ne mooy safaanu lu baax kéemtalaay kàttanam. Lu nag yàqute di gën a tasaaroo ci suñ société yi rek, sas boobu ak cër boobu di gën a war ci ñun. Lu yàqute di gën a tas, te yàqute gi ñaar la. Benn bi mooy li ñu yàq ci diine gi, ci pas-pas yu baaxul yi ak pratique yu sellul yi. Loolu moo gën a am ay dégâts, gën a am ay ravage, loolu moo gën a mën a yàq. Beneen bi mooy bànneex ak bëgg-bëgg yi nit ñi topp ci mooy Yàlla gi, fo meeg fecc meeg sàngara beeg njaaloo beeg yu ñaawteef yooyu. Te léeg-léeg ñenn ñi yooyu dañ yaakaar ne moo gën a garaaw. Yooyu ay bàkkaar la naam, yoo xam ne ña ca nekk ñoom jàpp nañ ne nekkuñ ci yoon, nekkuñ ci lu baax, xam nañ ni li ñuy def mooy Yàlla la. Léeg-léeg boo waxee ak ñoom dañ lay wax sax ne la xam nañ ne li ñu nekk baaxul, ñaanal leen Yàlla dinañ tuub. Beneen côté bi li tax mu gën a garaaw mooy bu fa seytaane mënee nit ba yàqal ko diineem, ba pas-pasam yàqu, ba jaamuwunu Yàlla am yàqu, lu ci bëri da ci ànd ak dëgër bopp, ndax day jàpp ne lu baax la nekk. Boo ñëwee di ko wax lu baax, noonu la lay jàppee. Boo ñëwee di ko wax lu baax naan ko moytandikul li bokkaale la, ab noonu la lay def, du la déglu. Loolu moo tax beneen yoon boobu noonu gën a garaaw. Beneen mbir bi ci nekkaat mooy du rek sax ci wàllu dëgër bopp gi ak bañ a tub gi, ndax jàpp ne la nga nekk lu baax la, mooy ne li muy yàq, ndax moom diine ci boppam lay yàq. Ñële li ñuy def xam nañ ne du diine, yoonam nekkul ci diine, dañuy fo seeni fo, di caaxaan seeni caaxaan. Mais ñii li ñuy def ci diine ji lañ koy def, di ci woo ay nit, di leen ko digal ne lii diine la. Kon ñoom seeni jëf moo gën a mën a yàq encore. Beneen bi ci desaat mooy maanaam dëgëreem ci bàkkaar, ci mooy Yàlla. Nit ki def li nga xamante ne bi mooy lu mel ne bokkaale, wala mu def loo xam ne bidaat la yoo xam ne day yàq lislaam, yamul ci degré ci ñaawteefu bàkkaar ak koo xam ne dafa def bàkkaar boo xam ne mooy Yàlla la, bu mel ne naan sàngara, mu yem ci boppam, wala mu dem fa def loo xamante ne bi bàkkaar la boo xam ne xam na ne li bàkkaar la digganteem ak boroomam te àggul ci wàllu ay xeeti bokkaale ak yu ni mel. Loolu moo tax kon bu fekkente ni gis nañ ne yooyu dafa tasaaroo suñu réew, nekk yu bari yoo xamante ni nit ñi wan nañ leen ko ci anam boo xam ne dañ leen wan ne lii ci diine la bokk, lii mooy diine ji wér, lii mooy loo xam ne ku ci dee faatu da ngay dem aljanna, convaincre leen ci ba nit ñi nekk ci. Te yow nga xam la ca nekk lu baree baree bari ci ay rax yoo xam ne safaanoona ak li fi yonente bi alayhi salatu wasalaam bàyyi ak li mu doon jàngale ak la mu doon dund ak ay saxaabaam, dina jafe trop nga ñëw convaincre nit ñi ci loola, xamal leen ne lii ñu leen wax bari na ci loo xamante ne ay njumte mi ngi ci, ndax ña leen koy wax nit ñi am na fu ñu leen teg. Xam nga bu doon mbir mi Sénégal, bu doon ñi fi nekk di wax nit ñi yenn yi ñu ne ci nuur leen ci pour ñu bañ cee génn, nit ñi dañ leen jàppee rek ay boroomi xam-xam. Bu seen yeneen moroomi boroomi xam-xam ñëwee di wax, affaire bi dina xëy na neex a lijjanti, ndax bu boobaa ñi ñuy waxal dañuy jël mbir mi natt ko ci xam-xam bi ñuy wax, xool kan la ay waxam gën a cohérent, kan la ay waxam gën a dëgër ci wàllu tegtal. Waaye problème bi mooy loolu nekku fi. Ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy wax, dafa am benn arme bu ñu am boo xam ne moom lañ jëfandikoo te ñeneen ñi ci des amuñu ko. Arme bi mooy cell gi ñu leen jox. Cell mooy dañ leen jàppee ay nit yu sell yoo xam ni ci ki ñuy jëlee ku sell la, koo xam ni lépp lu ñu waxati amul luñ ciy lijjanti, ndax Yàllaa ko wax ak yonent bi waxu ko. Jëmmi wax ji ci boppam ab lay la, jëmmi wax ji ci boppam tegtal la. Xam nga nit boo jëlee jëmmi waxam ci boppam nga jàppee ko tegtal ci lislaam boo xam ne doy na rek nga ne ko diw nee na, diw moomu wax waxam ndax ci Alxuraan la ko jëlee, sunna la ko jëlee, dëppoo nag Alxuraan ak sunna, soxlawuloo ko, ndax moom ci jëmmam jàpp nga ni sell na ci cell foo xam ne lu mu wax ci diine rek noonu la. Léegi loolu bu fekkente ni nit ñi ci loolu lañ leen yar bala ñu nekk ñu nekk ca ngir mbir yu mel noonu, yow nga ñëw waxoo leen seeni waxi bopp, say waxi bopp, ndax boo leen ko waxoon duñ la déglu, te yow jàpp nga yow sa jëmmi bopp ne amuloo maqaama boobu ndax wootewuloo ko. Li nga leen di wax yépp ci ay tegtal yooyu jàngat lijjanti ko la ci téere Yàlla bi ak sunna yonente bi alayhi salatu wasallam ak waxi boroomi xam-xam yi jàlloon.
Mu tegu ci base yu leer yoo xam ne base yi xam-xam yu nit mën a natt ko wér, natt ko wër ko ba gis ko la. Boobaa loolu dafay jafe, dafay jafe trop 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 trop. Voilà, dafay jafe parce que nit ñi yaruñ leen ci li ngay wax ni ñu toog fi analyser ko ci ne Alxuraan la, sunna la, ijmaa la, li waxu salaf la, li la Sufyaan Ibnu Uyayna wax, Sufyaan Thawri wax, li la Malik wax, li la Layth Ibnu Saad wax, li la Awzaa'i wax. Xamuñu sax ñooñu nga leen di wax, xamuñu sax seen dayoo ci lislaam. Waxuma ne sax ñooñu, waaye boo fi nekkee na leen Abu Bakar nee na, Omar nee na, Othman nee na, Ali nee na, sax Abdurahman ibn Awf nee na, sax xamuñ ñu ngi leen di wax, xamuñu seen dayoo ci lislaam. Ndax jël nañ ay nit màggal leen màggal goo xam ne muur na seeni bët ak seeni xel ba gisatuñu ci lislaam ñeneen ñu dul ñooñu. Yaakaar nañ ne ci lislaam lu jógewul ci ñooñu rek wérul wala baaxul. Léegi jullit buñ jàpp tëj ko tëj bu mel noonu, yaakaar naa da nga ko war a yërëm, da nga dem ba da nga koy war a yërëm. Loolu mooy fanatisme bi nga xam ne moom moo nekk ci suñu réew yi, ñu fanatiser ko nit ñi. Léegi nag loolu bu fekkee nit ki Yàlla may na ko leer mu nekk ci góorgóorlu ci yoonu Alxuraan ak sunna di ko jàng, dafa war a fàttaliku ne wa kadhalika kuntum min qablu fa manna Allahu alaykum. Dafa war a bàyyi xel ne nii la meloon moom bu démb, tàmbalee ko ci sam bopp ak keneen ku mu mën a doon, ci ne yii ñoom ñiy wax tey nii, man ay jamono daan naa ko wax, ay jamono daan naa fëgg sama dënn man mii naan du ma julli, du ma wor te du ma dee di layoo. Wallahi alazim, du ma julli, du ma wor te du ma dee di layoo. Daan naa ko wax di ci discuter discussion yu metti. Waaw, mais jamono jooju damay jàpp ne xaw ma woon, jamono jooju damay jàpp ne damaa réeroon, comme na ko Moussa waxee Firawna: wa faalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin, qaala faaltuha idan wa ana min addallin, idan wa ana min addallin. La nga fi defoon, mu ne ko dama ko defoon parce que dama réeroon, xaw ma woon. Fa farartu minkum lamma xiftukum fa wahaba li rabbi xukman wa jaalani min almursalin. Voilà, ginnaaw bi Yàlla jox ñu mbaax, ginnaaw bi Yàlla jox la njub, jox la leer, loolu tax kon nga gën a santaat Yàlla ci mbaax ak leer googu mën a jox ba mu la jëlee ci la nga nekkoon démb. Waaye tamit nga bàyyi xel ne tolluwaay boobu nga amoon am nañu ci nekk tey. Loolu tax kon ñu gën a jëfandikoo yërmande, def tamit suñu kéemtalaay kàttan suñu diggante ak suñu population, suñu société, suñu réew, suñu peuple. Loolu kon day gën a feddaliwaat liggéey bi, day gën a wanewaat tamit ne liggéey bi sensible na fu nekk ci àdduna bi, mais Sénégal bokk na ci réew yi gën a sensible def fi liggéey bu mel ne liggéey bi ñuy def nii, muy liggéey liggéeyal Alxuraan ak sunna, muy daawa ci Sénégal. Def ko liggéey, nekk na liggéey bu sensible, nekk na liggéey bu doy waar, ndax li fi dajee ci Sénégal ci ay mbir ak li fi nekk ci xeetu woote yi fi nekk ak nit ñi niñ leen jàppalee lislaam, jàngal leen ko ba ñu jàppee ko noonu, jafe na nga dem ci beneen réew fekkee ko fa noonu. Am na sax ay xeeti tarixa yu fi dugg ci ay tasawuf yoo xam ne jóge ci yeneen réew ñëw fi, ni ko sénégalais yi jàppee ak niñ koy defee, boo demoon ci réew yooyu nga xam ne fa la cosaanoo sax, nit ñi meluñ ci noonu, nit ñi jàppee wuñu ko noonu, nit ñi gëmee wuñu ko noonu. Moo tax kon mu nekk ne li ñuy wax ci wàllu ngëneel ci woote ci jëmale ci Yàlla ak feddali ko bu mu feddali ko ci doomu aadama yi ci jamono ju nekk lu am la, mais jamono juñ toll ni dafa nekkaat beneen contexte boo xam ne bu sensible la, ndax défi yi nekk suñu kanam bëri na. Leneen li ci desaat mooy li nekk ci biti. Li nekk ci biti mooy àdduna bi, li nga xamante ni bi mooy islam boo xam ne islam bu wér la tey ci jamono fii ci àdduna bi, problème la léegi ci àdduna bi, ndax dañ koy xeex pour mu disparaître, dañ koy xeex pour mu jóge fi. Lan moo ko waral? Mooy li ñuy wax à chaque fois ci mondialisme, ci nouvel ordre mondial. Lu ñu bëgg a def mooy raxas nit ñi ci diine, dox diggante nit ñi ak Yàlla, ba doyadal nit ñi, uniformiser suñu société yi, defar doomu aadama boo xamante ni day réer complètement, du xam repère am, moom ak beneen moroomu doomu aadamaam ñooy yem. Mooy li ñuy wax ci uniformité bi am léegi ci suñu société yi, defar benn type d'individu boo xam ne bëgg-bëggam, bànneexam jeex na, xamul leneen. Te kooku nekk nit ku doy di koo xam ne ay moroomi nitam ñoo koy jël buum takk ko ci baatam di ko xëcc, di leen jëm, di ko jëmale fu ko neex. Foofu lañ bëgg a dem. Loolu nag, projet bu mel noonu, ñi ko bëgg a def xam nañ bu baax a baax lan moo ko mën a gàllankoor. Li ko mën a gàllankoor mooy yóbbu nit ñi ci Yàlla, ndax projet boobu ki nekk ci ginnaaw iblis la, seytaane la. Léegi nag loolu moo tax kon ñoom ñu jël l'islam boobu def ko mu nekk loo xamante ne bi dañ ko war a xeex, def ko mu nekk seen cible, ñu koy diaboliser, di ko xeex fu ñu toll, di jëfandikoo seen médias yi ak li ñu yor ci ay moyens, ak di sax may doole ñeneen ci ñoo xam ne ci l'islam lañ nekk, mais l'islam biñ nekk moo leen arrangé ñoom. L'islam biñ nekk du nekk gàllankoor ci loolu bu tasoon.
Loolu tamit stratégie bu sew la boo xam ne ñu bëri duñ ci bàyyi xel. Boo gisee ñi yor projet boobu muy mondialisme boobu ci àdduna bi, li tax amuñu problème ak yenn kuréel ci jullit yi, di leen tagg ci seen télé yeeg seen rajo yi, di leen jàppaleeg di leen dimbali, c'est parce que dañ leen bëgg a jëfandikoo pour néewal doole l'islam bi nga xam ne xam nañ ni day gàllankoor seen projet ñoom. Te mooy l'islam bi nga xam ne nit ñi dañ koy dund ci kaw suuf, nit ñi dañ koy dund, mu nekk projet de société. Mooy l'islam bi nga xam ne loolu la Éric Zemmour di wax ne problème mu l'islam, mu ne sax du l'islam lenn rek ci kuréel jullit yi, ndax juif bu muus la, juif bu yeewu la. Léeg-léeg nit ñi dañ koy déglu ak mer, mais dañ ko déglu ak dal di ko analyser. Moom Éric Zemmour mu ne l'islam boobu mooy l'islam, problème am du problème mu jaamu Yàlla yi ak pratique yeeg yooyu, ndax nee na loolu du problème. Mais nee na fi seen problème nekk mooy le fait que ñu bëgg fi taxawal ay système naan dañuy gouverner ak dañuy war a defar société bi ak yu mel noonu. Nee na foofu la problème mu l'islam boobu nekk. Nee na bu ñu dindi woon loolu ci yëf yi rek, beneen problème du am. Loolu mooy wax ji lépp nag. Boo ko comprendre, comprendre nga lan mooy choc de civilisation bi ñuy wax ci jàppante gi nekk diggante l'islam ak Occident ci jamono juñ toll nii. Bu fekkee comprendre nga ko, boo ko comprendre lee nag, comprendre loo dara. Loolu moom mooy wax ji dëgg dëgg dëgg. Ñi yor l'islam boobu nga xamante ni l'islam pur et dur la, l'islam boo xamante ni dañ koy delloowaat ci ay source am, ba pare war koo dundaat comme nañ ko daan dundee bu njëkkoon, pour delluwaat ci xilaafa gi fi newoon. Ñi nga xam ne ñooy réclamer am idéologie yu mel noonu, tey ñooñu la gaa yi bëgg a jële ci kaw suuf. Xalaat bu mel noonu lañ bëgg a jële ci kaw suuf, ndax kattan googu ñu amoon démb bëgguñu ñu delluwaat ci. Occidentaux yi fexe nañ xeex a xeex a xeex a xeex ba lijjanti ba loolu ñu dindi ko. Bi fi xilaafa googu jógee, ci lañ ne lii moom nañ fexe ba bu mu amati, ndax jamono jooju ci la leen jullit yi tëwee woon. Lu ñu mës a xam def nañ ko, jullit ñi tëleen, ndax seen xilaafa gi ñu yoroon dafa nekkoon benn rempart seen diggante ak ñoom. Mais biñ fexee def seen i pexe ba daaneel ko, dañu ne nañ fexeeti ba buñ fi taxawalati ay régime ak ay système yoo xam ne islam moo koy gouverner, di fi taxawalaatal ay xilaafa, loolu bu mu amati. Te loolu moom mooy mbir mi dëgg-dëgg. Moo tax kon bu fekkente ne loolu yëpp dafa daje ci jamono ji nekk, dañu war a xam ne kon jamono la joo xam ni ñi ngi néewal doole l'islam boobu, ñi ngi xeex l'islam boobu, waaye nekk dafa nekk loo xam ne neexul a xeex, neexul a néewal doole, ndax néewul doole. Dafa nekk lu neexul a xeex, neexul a néewal doole, ndax moom ci jëmmi boppam néewul doole. Ndax in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yaxdulkum fa man dha alladi yansurukum min baadihi. Mooy ne Yàlla subhanahu wa taala moo ciy dugal loxoom. Mooy ne bu nit ki melee ni Yàlla bëgg mu mel ko, bu la Yàlla santee ne la taxawal fii, nga dem taxaw foofu nga taxaw, Yàlla moo lay aaral boppam, Yàlla moom moo lay kattanalal boppam. Te bu la Yàlla kattanalee, kenn mënu laa néewal doole. Loolu moom moo nekk ci woote boobu noonu. Moo tax fu ñu ko xeexee rek mu fël feneen. Dañ koy ñëw di ko xeex ci dëkk yi nga xamante ni mooy lu mel ne Afrique ak wala fu mel ne Moyen-Orient wala yu mel noonu, fekk ne ma ngay am doole ñoom ci Occident, ci seeni réew. Seeni doom ña nga cay dugg, seeni doom ña ngay tub di dugg ci diina jooju. Jàkka yaa ngay taxaw ca seeni rue ak seeni quartier, mu leen di jaaxal. Buñ dawaatee demati foofu, gisati ne ma ngay fëllati feneen. Dafa nekk loo xamante ni ñoom xamuñu kan moo nekk ci ginnaaw. Wax nañ ay financement yu arabe yi di financé ak nangam sàngam, lu ne ñu koy jéem a diaboliser. Ñoom tubaab yi, lépp lu ñu bëgg a may doole dañ koy financé. Seeni ONG lañ yor, yore seeni fondation, bépp xalaat bu ñu bëgg mu am doole ci àdduna bi dañ koy financé. Jullit bi gëm Yàlla, gëm diineem, gëm lislaamam, di jàppale mbokkub jullitam pour mu taxawal lislaamam, ñu ne ko li ngay def du noonu, da ngay jàppale terrorisme, di ko di diaboliser financement yi. Pourquoi ñu koy diaboliser? Man su ma amee alal, yor samay milliards, benn jullit nekk fële ci benn village bëgg faa taxawal jàkkaam, ñëw laaj ma ne ma may ma lu ma tabaxee jàkk, damay dem tabaxal ko jàkka ji. Beneen jullit ne dama bëgg a def école, damay jàngal jullit ñi, damay jàngale alxuraan, dama koy dimbali mu taxawal, parce que damay xam ne li may def jaamu Yàlla la. Lii ma Yàlla jox daf ma ko jox pour ma jaamoo ko Yàlla. Ñoom séntuwuñ Yàlla ci seeni alal, seeni pexe lañ yor ak seen àdduna boo xam ne moom lañ bëgg. Bépp kattan, bépp pexe bu ñu bëgg a may kattan, ba ci sax niñ bëgg a nootee ñi nga xamante ne ñooy ñun suñu société yi nii, dañuy am seeni ONG ñu ñëw fii sur place nekk fi, ñu leen di financer, ñuy dugg ci suñu biir village rek, di dem ci àll bi fu ne ñu fay dem, di fa taxawal seeni projet, di ci nax nit ñi, di leen def loo lañ leen bëgg a def loo. Loolu kenn terew leen ko. Léegi lan moo tax ñu ne jullit yi amuñ sañ-sañ def loolu pour seen diine? Te pourtant même yeneen diine yi dañ koy def. Damay bañ a tudd ay diine, mais même yeneen diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ñoom, dañ yor fi seeni ONG, yore seen lépp, yore seeni ñoom tamit projet, seeni mission. Léegi sax ay mission lañ koy tuddee, dem ci àll bi jënd fa seeni tool ak jënd fa seen lu ne, di taxawal seeni école privée, di def seen lu ne. Kan moo leen fi mës a tuumaal lenn wala nga wax leen lenn leen bu leen ko def? Mais tey jullit ñi bu ñu defee loolu, alal ji ñenn ci jullit ñi yor, dañuy bañ ña ca des jariñoo ko pour muy may doole l'islam.
Léegi fexe nañ ci turu xeex terrorisme ba loolu ñu xeex ko, rey ONG yooyu di contrôler alal ji, contrôle boo xam ne nangootuñu benn dërëm jóge ci alal jooju di dem ci benn le reste du monde musulman. Te xam nañ ne déséquilibre am na, parce que am na ci monde musulman bi parti yoo xam ne ñoo ëpp alal. Léegi alal jooju ay nit, waxuma sax état, ñooy jóg léeg-léeg ñu tuddee ay muhsinoon, Yàlla may leen yenn alal yi, ñu jël seeni alal di ko jox yenn ONG yi pour ñu dem lu mel ne ñëw Afrique. Bu ñëwee, wallahi waxuñu leen sax ne leen bu ngeen demee jox leen ku mel nii wala bu leen jox ku mel nii, jox leen ku wax lii, bu leen jox ku wax lii, bu ngeen demee tabax leen ay jàkka, bu ngeen demee tam jàppale leen ay école, jàppale leen ay centre islamique, def leen nangam, parce que xam nañ ni ñoom bu ñu ko deful am na yeneen diine yoo xam ne ñoom ñi ngi fiy ñëw di ko def, te ñoom dañuy dégg loolu di ko gis mu leen di naqari. Ñu naan Afrique day ñàkk gi fa nekk, occidentaux yi dañ koy exploiter pour dem par exemple di def ay évangélisation, di évangéliser jullit ñi. Église catholique bi mi ngi koy def, naka jekk dañ koy def jamono temps colonialisme bi, dañ leen doon may doole fii, ñu am seeni suuf ci ay places yu stratégique partout ci suñu réew, di tabax seeni mission, di am seeni école yu mag, doomu jullit ñi dafa dem ñu leen di jéem a christianiser. Ñu toogaat ba mu noonu tamit évangéliste yi jóge Amérique du Sud ñëw. Évangéliste yi mooy beneen église bi ci des, mooy ñi fi ñëw temps yi protestant yi, ñoom tamit jënd fii lu ne ñu jënd ko fi. Mais loolu alal la, alal moo ko def. Alal jooju jógewul Sénégal, feneen la jógee ñëw fi. Léegi nag bu dee jullit ñi ñoo koy def, ñu koy stigmatiser, di ko diaboliser, alalu naar yi, alalu nangam. Lan mooy alalu naar yi? Amul benn sens. Jullit ñi la, l'islam bi benn la, ay mbokk lañ. Bu fekkonte ñun ñoo yor alal itam, ñun ñoo jël suñu alal yóbbu ko ci ñoom, jàppale leen ko. Loolu moom mooy diine l'islam. Mais dañ fi nekk di jëf loolu pour lan? Pour bañ jullit ñi am solidarité ci seen biir ak entraide ci seen biir ak tasaare seen l'islam, may doole seen diine. Loolu yépp façon benn xeexin la bu ñuy xeex jullit ñi ci bañ ñu dëgëral l'islam. Bu njàngale l'islam bi amee, ñu def ay université ak yooyu. Léegi université nga am université islamique sax problème la tey. Boo ñëwoon fii tey Sénégal, ñun réewu jullit la, nga da nga fi bëgg a jàngale l'islam bu tegu ci Alxuraan sunna, bëgg université, bëgg autorisation, bëgg reconnaissance, mais subhanallah, da ngay mel ne da nga am mission wàcc asamaan si, voilà, pour nga lijjanti loolu. Te yaa ngi nekk ci dëkk boo xam dëkk jullit la, te li ngay jàngale du leen lu dul l'islam. Mais ragal nañ l'islam bi ragal boo xam ne bu ñu déggee genre projet yu mel noonu dañuy trembler fi ñu toog, ndax projet yooyu dafay yàq yeneen programme yoo xamante ni gars yi am nañ ko ci nit ñi. Kon bu fekkee dañoo nekkaat ci jamono ji ñu nekk, li ñu war a bàyyiwaat xel mooy xam ne li nga xamante ni mooy daawa dafa gën a feddaliku, engagement bi ci liggéeyal l'islam bi dafa nekk lu gën a feddaliku jamono juñ toll. Kenn ku nekk ci ñun dafa war a bàyyi xel ne moom benn maanaam brique la ci miir bi nga xam ne mooy miiru l'islam. Dafa war a may doole miir bi, mais waru ko affaiblir. Loolu moo tax kon kenn ku nekk ci ñun war naa góorgóorlu kéemtalaay kàttanam ci wàllu woote bi ak liggéey l'islam bi, gën a wane engagement, mooy tandiku yi nga xamante ne mooy yitte àdduna yi ak suñuy yitte ak suñuy soxla. Seytaane jaare la ñu ci, jaare ñu ci ba rey ci ñun fiir gi nga xam ne moo waroon nekk suñuy xol, ñu am ko fiiraange jëme ci suñu wàllu pas-pas, jëm ci suñu wàllu diine. Loolu noonu ñu moytandiku ko bu baax, ndax seytaane bokk na ci ay pexeem tamit. Loolu dafa yem. Bëri na ci ñun ñoo xam ne ñu bëri ci ñun am na njariñ lu bëri lu ñu mën a amal woote bi ci lislaam, njàngale mi ci lislaam, mais léeg-léeg seytaane mooy ñëw ci ay yu bëri yu mu lay jaare, fexe ba loolu mu dox sa diggante ak moom. Bu ko kenn defee, ñaar def ko, keneen def ko rek, bu yàggee liggéey bi day daal di commencé di sooxe. Mais bu fekkee engagement bi am na, tolluwaay bi daaw bi toll, ñun ñëpp ci ñun ñu ngi koy bàyyi xel di ko xool, yi ñuy gis ci injustice ak li ñuy gis ci campagne de diabolisation beeg yu ci nekk yu ci bëri ñu gis ko, loolu gën a naqari suñu xol, tax ñu gën a góorgóorlu. In takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi ma la yarjun. Nga bàyyi xel ci ne ñoom seen lañ nekk, lu mu leen jaral, yow li nga nekk war na la koo jaral. Loolu bu fekkente ni ñun defoon nañ ko tey, def mobilisation bu war, gën a góorgóorlu ci liggéey bi, gën a teewaat ci bërëb yu mel nii, ci suñu diggante, suñu biir, ci xamante bi ak kenn ku nekk ñëw dugal loxoom ci yëf yi. Kon insha allahu taala doxinu daaw bi ak jeexital bi muy jeexal ci réew mi, insha allahu taala dina yokk bi idnillahi taala. Léegi nag bu fekkee dañuy wax ci loolu tamit lépp, waruñu fàtte lenn ci melokaanu ki nga xam ne moo war a taxaw ci loolu. Melokaan bu njëkk bi ñuy wax boo xam ne ku yëngatu di liggéey ci lislaam war na ko am mooy al ixlaas lillah, muy ixlaasu niya. Innama al amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Mooy sellal sa yéene di def te li ngay def seetuloo ci leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Ndax nit ku nekk la ngay jëf am na lu tax nga koy def, am na lu la motiver ba nga koy def.
Waaye xamal ne tamit la nga yéene ci sa jëf rek, loolu la Yàlla di fay. Li nga xamante ni mooy liggéey bu mel ne liggéeyu lislaam, nit ki bu koy def dafa war a jiital Yàlla subhanahu wa taala, teg bëtam ci Yàlla subhanahu wa taala ak yool bi nga xam ne moom la Yàlla dig ko ëllëg, bañ cee xool leneen loo xamante ni ci yi nit ñi di xool ci wàllu àdduna. Ndax loolu pertange bu rëy fii ci àdduna la, waaye pertange la tamit àllaaxira. Ni mu nekkee pertange ci àdduna mooy bëgg-bëgg yooyu dina dox digganteem ak mu réussir mission boobu nga xam ne mission daawa la. Ndax daawa, woote di jëmale ci Yàlla, saa bu ci nit ki dugalee àdduna ak utee ko àdduna, da koy détourné, da koy détourné ci objectif am. Bu ko defee loolu yàqal ko liggéeyam. Nga gis nit ki mu jékki-jékki changer discours, changer ay gis-gisam, changer ay doxalinam, commencé am yeneen apport attitude ak yeneen comportement yoo xam ne képp ku dëgg taxoon a jóg, soo moytul da nga koy mujj bàyyi wala nga wàññi ci ay mbiram. Bu dee tamit ci àllaaxira, foofu la rawatee, ndax suñu borom subhanahu wa taala du fay kiy jëf li muy def te Yàlla taxul mu def ko. Ana aghna shurakaai an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'iya gayri fa ana minhu bari wa huwa lilladi ashrak. Lu Yàlla subhanahu wa taala wax ci xadis ne Sahih Muslim, xadis Abi Hurayra, mooy moo gën a doylu ci ku ñuy defal di ko bokkale keneen. Ndax moom Yàlla, boo defee jëf nga boole ko ci ak keneen, mu bàyyi la ak jëf bi, bàyyi la ak kooka, kooka fay la bu ëllëgee. Yonente bi alayhi salaam li mu waxoon ci awwalu man tusaaru bihimu naar, ñi nga xam ne ëllëg yowmal qiyaam ñoom lañ njëkk a jël tàbbaleen safara, waxoon na ci ñett. Mu waxoon koo xamante ne boroom xam-xam la bu jàng ba am xam-xam, ñu jël ko tàbbal ko safara. Lan moo tax? Mu ne parce que day ñëw yowmal qiyaam, Yàlla fàttali ko xéewal bi mu ko defaloon fi ci àdduna, mu fàttali ko ko wax ne jàngoon na xam-xam, am xam-xam, daan ko jëfe, di ko jàngal nit ñi, di jàngal Quran. Suñu borom subhanahu wa taala ne ko waxuloo dëgg, ndax da ngaa jàngoon xam-xam bi ngir ñu wax ne am nga xam-xam, da nga nekkoon di ko jàngale ngir ñu wax ne borom xam-xam la, da nga daan jàng alquran gi ngir ñu wax ne ak a mën a jàng, te loola nit ñi wax nañ ko ci àdduna, loolu mooy sa fay. Fii amuloo fi fay tey, ñu jël ko tàbbal ko safara. Nasalullah salaamata wal aafiya. Loolu ban pertaange moo ko gën a rëy? Li yonente bi alayhi salaam waxoon mooy bashir hadihi l ummati bir rifati wa tamkini, bir rifati wa sanaa'i wa tamkini fi l ard, wa anna man amila minhum amalan lil axira li yabtagiya bihi aradan min addunya fa naar annaar. Nasalullah salaamata wal aafiya. Yonente bi alayhi salaam dafa waxoon ne na nga bégal xeet bii ne Yàlla dina leen yëkkati, Yàlla dina yëkkati seen mbir, Yàlla dina leen dëgëral ci kaw suuf. Waaye nañu xam ne képp koo xamante ni ci ñoom def na jëf joo xam ne jëfi àllaaxira la, mu jëf ko, defu ko ngir lu dul jëndee ko poñetum àdduna, safara koy xaar, safara moo koy xaar, safara moo koy xaar. Nasalullah salaamata wal aafiya. Loolu moo tax kenn ku nekk mu war a moytandiku loolu. Moo tax liggéey bu sell, liggéey bu màgg bu mel ne liggéeyal ci lislaam ak woote jëmale ci Yàlla, bu ca nit ki amee yeneen jubluwaay yu dul suñu borom subhanahu wa taala, non seulement la muy def du am barke, waaye beneen mbir ba ca des mooy ëllëg yowmal qiyaam du ko jëriñoo. Moo tax mbir la boo xam ne dafa nekk lu doy waar, surtout ci jamono juñ toll, ndax dafa bëri ay tentation yu ci nekk. Ndax boo nekkee ci daaw bi di liggéey, benn bi ci des, benn bi ci njëkk mooy yëkkatiku gi ngay yëkkatiku ci masalan jiite ay nit, yor baat, yor kilifteef. Bu nit ñi toogee nga ñëw toog ci kanam, bu nit ñi di wax nga wax, wala nit ñi xam la, nit ñi ràññee la, wala ngay def di def ay waxtaan, nit ñi di la wax, nit ñi di wax say wax ci réseaux sociaux yi wala yu mel noonu. Gis nga yooyu lañ tuddee xuduudu nafs. Gis nga yooyu, pour bakkanu doomu aadama mucc ci ak a jafe, ndax bakkanu doomu aadama noonu la ko Yàlla bindee, dafa bëgg yu mel noonu, neex-neex yooyu da koo bëgg. Mais loo ko bëgg bëgg bëgg, jaamu Yàlla yi ngay def, lu baax li ngay def, boo jëlee loolu def ko sa jubluwaay, teg ci sa bët, yàqu nga, yàqu nga. Ay tentation la nag yoo xam ne yu sew la. Yàlla nañ Yàlla subhanahu wa taala mottali, Yàlla nañ Yàlla taxawul boppam, Yàlla nañ Yàlla jéggal. Mucc si lu jafe la, ndax doomu aadama noonu la ko Yàlla bindee. Bu ko defee loolu ay gàllankoor lay wëlbatiku nekkat. Lu la nit ñi di gën a bëgg, lu la nit ñi di gën a jox cër, xamal ne yaa ngi gën a nekk ci danger, yaa nga gën a exposé wu. Ndax ci li gën a mën a yàq yéene loolu bokk na ci, li gën a mën a yàq yéene loolu bokk na ci. Moo tax dafa nekk liggéey yu sensible yoo xam ne liggéey yu doy waar yoo xamante ni responsabilité bu rëy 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 la. Ndax di ci def te li ngay def Yàlla taxul nga koy def, loolu daf caa yomb, te lu bari léeg-léeg moo ciy jeexital. Moo tax kon ixlaas, al ixlaas, al ixlaas mooy nit ki def li muy def te Yàlla tax, di woote, di jàngale ci lislaam, di jottale ci kàddu Yàlla, di liggéeyal lislaam ca na nga ko mënee, même bu dee du ci xam-xam, moo xam ci sa alal la wala ci sa jëmm la, te li ngay def Yàlla nga ci xool. Loo ca def, boo fa jóge, boo ca jógee fàtte nga ko.
Amul loo cay def di am loo cay xoolaat wala loo cay xaar. Li nga bëgg mooy nit ñi jubbantiku, nit ñi xam dëgg, nit ñi xam mbaax, nit ñi nekk ci lu baax. Leneen yitteelu la ci lu dul loolu. Loolu kenn ku nekk ci ñun war na cee góorgóorlu, yar ci bakkanam. Buñ ko defee, bokk na ci liy barkeel li ñuy liggéey, waaye bokk na tamit ci liy tax suñu ànd gën a rafet. Ndax léeg-léeg ànd bi, liggéey bi, li koy gën a indil ay problème mooy bu fekkee bëgg-bëgg yooyu dafa bëri ci bakkan yi. Nit ki saa bu bëggee loolu, lenn ci as-salaf dañ doon wax ne ma ahabba ahadun riyaasa illa baga wa xasada. Yenn ci borom xam-xam yi, alimaam Ibn Abdul Bar dafa indi benn athar ci Jaamiu Bayaani al Ilmi wa Fadlihi, mu ne lenn ci borom xam-xam yi jiitu woon ci as-salaf dañ daan wax naan nit du bëgg njiit mukk, bëgg wàllu kilifteef ak ay cër, lu dul ne dina nekk nit koo xam ne day bew ci nit ñi. Benn ñaare bi mooy day am ak kiñaan gu nekk ci xolam, day faral di am jalousie buy nekk ci nit ki. Saa bu nit ki amee bàyyee bëgg-bëgg yooyu ñu doon wax, muy bànneexu bakkan, neexitu bakkan yooyu, mu am doole ci xolam rek, li ci ëpp dafay am jalousie buy nekk ci moom. Mooy du bëgg ku ko ravir la vedette, du bëgg ku ko gën a siiw, du bëgg ku ko dàq jàng alxuraan, du bëgg ku ko gën a mën a nodd, du bëgg ku ko dàq conférence, du bëgg ku ko dàq xutba, du bëgg ku ko gën a siiw ci réseaux sociaux yi wala nangam wala sàngam. Mais wallahi loolu yëpp fitna la. Ndax siiw mooy lan? Ban njariñ moo ci nekk? Am na ci nit ñi ñoo xamante ni bi xamuñu leen, mais Yàlla xam na leen. Voilà, Yonente bi alayhi salatu wasallam waxoon: rubba ash'atha aghbara madfuun bil abwaab law aqsama ala Allahi la barrahu. Xadis bi nekk Saxiix Muslim. Amaana koo xam ne ma nga yor sol yére yu ràpp, sol dàll yu ràpp, moom ci jëmmi boppam li mu sol yépp boo ko xoolee ci kaw ba ci suuf da nga koy xeeb daanaka. Bu demoon ci yenn bërëb yi sax duñ ko bàyyi mu jàll si, duñ ko bàyyi mu dugg. Te bu waatoon ci dara ne Yàlla dina ko def, Yàlla def ko, ndax mbaax gi nekk ci moom. Mooy wane ne kon considération yi ñuy gis ci kaw warta nax kenn. Léeg-léeg fa nga koy foog du nekk foofu. Voilà, léeg-léeg fa nga koy foog du nekk foofu. Bu nit ki xamee loolu nag dina wàcce boppam. Bu nit ki xamee loolu dina wàcce boppam, xam ne mën naa taxaw ci kanamu nit ñi, taxaw ci kaw minbar bi naan leen ragal leen Yàlla, nangam sàngam, te xam na ni moom gënta ragal Yàlla ci ñi nekk ci jàkka ji. Voilà, loolu bu ko nit ki di bàyyi xel dina ko indil li ñu tuddee tawaadu, muy wàcce boppam. Ci ne kon li nga xamante ni moom mooy ixlaas, muy sellal sa yéene ci li ngay def, kenn ku nekk suñu war na cee bëri ak boppam. Mu nekk loo xam ne as-salaf dañ ko ragaloon lool, wàllu yéene. Ñu bëri ci ñoom dañ daan wax naan li may ragal mooy di jëf ndakate sama xol Yàlla nekkatu ci, sama xol leneen na ci nekk. Damay ragal sama jëf ji may nekk di ci sonn, ma dee dajeeg sama borom mu ne ma man taxul woon, taxuma woon nga koy def. Ñoom loolu dafa nekkoon préoccupation bu leen jaaxaloon, ñuy xool fu ñu toll di tiit ci loolu. Loolu kon nekk lu jar a bàyyi xel, rawatina ci wàllu daawa, ci wàllu liggéey lislaam, ndax seytaane du la ci bàyyi mukk. Boo ci duggee di ci liggéey yi yooyu may doon wax noonu, ci yooyu la lay jaare, considération yooyu ci la lay jaare ba yàqal la lu baax li ngay def ba doo ci jëriñ. Nasalullah salaamata wal aafiya. Kon al ixlaas mu bokkaat ci tamit al ilm, muy xam-xam. Xam-xam mënta ñàkk, moo xam xam-xam bi nga xam ne moom ngay jox nit ñi, wala xam-xam boo xam ne mooy savoir faire, mooy xam li ngay def naka nga koy defee. Ndax ñaari xam-xam yooyu la ñuy wax ci daawa. Benn xam-xam bi mooy bi alimaam Ibn al-Qayyim di wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi. Mu ne kuy soppi ak làmmiñam, kooku charte nañ ci moom mu am xam-xam, am xam-xam ci leeral mbir yi muy war a leeral, leeral attewu mbir yi nga xam ne moom la bëgg a soppi, moom la bëgg a jàngale, ba nga xamante ni dina ko waxee ni mu dëppoowee ci lislaam, dina ko waxee ni nga xamante ne noonu la wéree ci lislaam. Xam-xam boobu mënta ñàkk, xam-xam bu leer la war a doon, ndax liñ doon wax fii léegi mooy qul hadihi sabili adu ila Allahi, daf koo chartal ne ala basiratin. Yonente bi alayhi salatu wasallam bi mu waxee ne lii mooy yoonam, dafay woote di jëmale ci Yàlla, daf ne woote gi ci kaw xam-xam bu leer la tegu. Lenn ci as-salaf dañu ne mooy al yaqin, ñenn ñi di wax ne mooy al ilmul jazim, te benn la, mooy xam-xam bu leer boo xam nit ki du ci dengi dengi, du ci sikki sàkk. Te suñu borom daf ñu waxoon ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, nit ki bul wax loo xam ne amaloo ko xam-xam. Bokk na ci bàkkaar yi gën a mag yoo xam ne waxoon na ko mooy wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Mu waxoon ne wala tattabiu xutuwaati shaytan innama yamurukum bissuui walfahshaai wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Mooy di wax ci Yàlla loo xam ne xamuloo ko, ci diine Yàlla ji wala ci jëmmi Yàlla ji. Kon loolu li muy tekki mooy ne nit ki bu fekkee dafa nekk ci yoonu Yàlla di ci yëngatu, di góorgóorlu, war na fexe góorgóorlu ci xam-xam, def forme, jéem a fexe am formation ci xam-xam boo xam dina ko may li mu war a yenu ak li mu bëgg a taxawee ci ay responsabilité dina ko mën a taxawee. Formation boobu mënta ñàkk, moo tax nañ ci gën a góorgóorlu, rawatina jeunes yi nga xam ne, ndaw yi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci yoonu alxuraan ak sunna, ñu jël ne lu bari ci seen waxtu ñu def ay sacrifice, def ay effort, jéem a jàng seen diine. Ndax lu ñu gën a ñëw rek te njàng nekkul ci ñoom, ay problème di gën a bari.
Ndax foog yar am, foog orientation am, te loolu li ko gën a mën a def mooy jàng xam-xam boo xam ne bu wér la. Mais bu fekkee jàng bi nekku fi, daf fi indi benn vide, day bàyyi benn vide ci ñoom. Seen xërte mi ngi fi, seen sawar mi ngi fi, mais bu fekkee teetewuñ leen ci xam-xam, bul moytu, bul jàpp mukk ne bis ay subuhaat mënta ñëw, muy ay xam ay wax yoo xam ne wax yu jaxasoo la, ay mbir yoo xamante ni mbir yu leerul la, mën na ñëw këfaat leen, yóbbu leen ci yeneen mbir ci biir sunna bi ñu nekk, ci biir sunna bi ñu nekk. Te lépp li ko waral mooy dañoo bàyyi vide yoo xam ni kenn waru ko fi woon bàyyi, mooy jeunes yi nga xam ne ñooy commencé di góorgóorlu ci alxuraan sunna, ñu formé leen, jàngal leen. Moo tax lépp lu ñuy def ci wàllu liggéeyu lislaam nañ ci bàyyi xel côté xam-xam boobu, jàngal nit ñi seen diine, jàngal leen aqida bu leer, jàngal leen pas-pas ahlu sunna, jàngal leen usulu aqidati ahli sunna, ñu xam lan mooy manhaju salaf, manhaju ahli sunna, xam lu ci bokk ak lu ci bokkul. Jàng diine jàng bu objectif te bañ a tegu ci ay parparloo ak ay affaire kuréel. Loolu teel a nekk ci jeunes yi. Voilà, ndax li gën a mën a indi problème ci daaw bi mooy affaire kuréel, affaire cheikh diw, cheikh lii, cheikh lii. Yoonu alxuraan ak sunna du yëfi cheikh, manhaju salaf du yëfu cheikh diw ak cheikh diw. Machaayix yooyu ñuy wax ñëpp ay boroomi xam-xam la ñu ñuy dimbali ko seen xam-xam di ko jëriñoo, mais nekkuñu ay jubluwaay, ay jumtuwaay lañ. Jubluwaay bi dëgg mooy tënku ci yoon bi yonente bi alayhi salatu wasallam nekkoon moom ak ay saxaabaam, te loolu dafa jiitu nekk fi laata sax cheikh yooyu di fi nekk. Kon moomuñu ko, du seen alal. Waaw, boo duggee ci yooyu rek ci ay xàjjalikook ay parparloog, loolu ci la lay dugal. Xam-xam gën naa sori loolu. Ñu yar xale yi ci xam-xam, yar jeunes yi ci xam-xam, voilà, yar leen ci objectivité, ñu xàmmee mbir yi dëgg-dëgg. Bu ko defee loolu tax incha allah yenn xalaatin yi du am doole ci seen biir, bu fi ñëwoon itam du tas ci seen biir incha allah. Moo tax kon xam-xam boobu, voilà, bañ a jiital fit wi, mais ndax léeg-léeg nit ñëpp yamuñu. Am na ci nit ñi ñoo xamante ni léeg-léeg fi seen fit àgg seen xam-xam àggu fa, te loolu day am ba ci ñu bëri ci ñun ci jeunes yi nga xamante ni léeg-léeg jeune boo xam ne moom day ragal lim mën a def lépp da koy sax ragal a def, mais loolu en quelque sorte moo gën. Maanaam gis que jeune boo xam ne dina am ay capacité yu nekk ci moom ak xam-xam bu nekk ci moom boo xam ne waaye dafay ragal, du nangoo trop ñeme jël ay responsabilité am. Mais loolu ci l'islam moo gën que ki nga xamante ni fi fit wi àgg xam-xam bi àggu fa. Mooy taallamu qabla an tusawwadu bi Omar ibn al-Khattab doon wax, jàng leen balaa ngeen di am ay responsabilité. Taallamu qabla an tusawwadu, jàng leen balaa ngeen di am ay responsabilité, mooy balaa ay nit di leen wër. Ba qabla an yakthura sawadukum, dañ ko tekkee noonu. Qabla an tusawwadu nañ ko tekkee balaa ngeen di nekk mag, comme nañ ko tekkee balaa ngeen di am ay responsabilité. Kon nit ki jàng balaa muy jël ay responsabilité, jàng-jàng moo xamante ne njàng mu ñor la, ndax tamit bokk na ci li indi problème léeg-léeg ci daaw bi li ñu tuddee nisful faqih, muy demi intellectuel. Demi intellectuel baaxul. Dañuy wax ne nit looy jàng rek di ci tàggatu, na nga fexe ba mën ko, mooy tax nga jariñu ci te bañ a dem ba ci digg bi nga taxaw, na nga ko mën te bañ koo mënantu. Xam-xam tamit bokk na léeg-léeg ci li ci gën a mën a indi problème, surtout ci ñi ci nekk ci ëttu xam-xam ak ci wàllu daawa ak di war di jànkonteeg ay masail ak di jànkonteeg li ñu tuddee réalité. Loolu moo gën a compliqué, ndax li ñuy tuddee an nusuus muy tegtal yi nga xam ne moom la ñuy jëlee teg atte yi dafa tënku. Jëf yi nga xamante ni mooy jëfu doomu aadama yi te atte yi nga xam ne moom la ñuy jëlee ci di tegtal yi war caa tegu tënkuwul. Léegi yow bu fekkente ni da nga yor budget boo xamante ni budget bu tënku la, bu limité wu la, te li nga soxla ci ay buntu yoo xam ne da nga fa war a dépenser tënkuwul, foog nga xam économie, foog nga mën a jëfandikoo économie, science boobu noonu nga xam ne moo lay may nga mën a fructifier xaalis bi ba nga xam ne dina mën a couvrir dépense yooyu yëpp. Loolu mooy xam-xamu l'islam, loolu mooy science pure et dure bi ñu tuddee al fiqh ak usulul fiqh. Mooy lay may nga mën a xam naka ngay jëfandikoo texte yooyu nga xam ne dafa nekk lu tënku ba mën a couvrir jëf yi nga xam ne jaam ñi dañ koy jëf ci àdduna te amul fu mu yem, du jeex. Bis bu nekk ak masaayil yu bees yi ñëw, bis bi nekk ak contexte yu bees yi ñëw, te lépp di nga mën a dellu ci tegtal yi xam naka nga koy àttee. Mais pour nit ki mën a àgg foofu, foog mu am lu ñu tuddee adawatul istinbaat, adawatul ijtihaad, mooy foog mu am les clés yi nga xam ne jumtuwaay yi nga xam ne moo koy may mu mën a am dégg-dégg bu mucc ayib boobu. Dégg-dégg boobu ñaari côté la, comme ni ko al imam Ibn al-Qayyim rahimahullah di waxee ci I'laamul Muwaqqi'in. Benn bi mooy am dégg-dégg bu wér ci tegtal yooyu, ci naka lañ koy interpréter, te mu bañ a yem rek ci texte yi, mais mu delluwaat ci li ñu tuddee alqawaidul kubra ak li ñu tuddee maqasidul islam. Maqasidul islam mooy xam texte yooyu noonu ban déggin nga ko war a jox, léeg-léeg sax boo xam ne du dëppoo trop ak liy feeñ ci kaw, liy feeñ ci kaw. Ali ibn Abi Talib, yonente bi alayhi salaam yebal na ko ci soxna soo xam ni dafa njaaloo woon pour mu dem dóor ko, mu dem fekk ko mu gis mbaaxam, mu dellu si waat. Yonente bi alayhi salaam ne ko lu tax dóoruloo ko? Mu ne dama koo fekk ci situation bu fragile boobu, su ma ko dóoroon dama koy rey.
Léegi lan moo tax yonente bi alayhi salaam jox ko ordre, jox ko ndigal, joxu ko ci benn condition, ne ko na dem exécuter ko, mu dem defu ko dellusiwaat? Lan moo tax mu am sañ-sañ boobu? Kan mooy tontu? Man yu jib. Lan moo tax defu ko mu dellusiwaat? Lan la xool ba tax defu ko mu dellusiwaat? Maqsidu sharia la xool, muy jubluwaayu ki ko sant la xool. Xoolul li mu ko wax, waaye li mu xool mooy jubluwaayam. Yonente bi alayhi salatu wasallam bi mu jógee ci gazwatul ahzab, ñëw dugg ci wanagam, Jibril fekk ko fa, ne ko Yàlla nee na la nga génn dem ci Banu Qurayza. Dafa wax saxaaba yi ne leen: laa yusalliyanna ahadukum al asra illa fi Bani Qurayza. Bu kenn ci yéen julli tàkkusaan bu dul ca Banu Qurayza, muy yahud yi nekkoon ca booru Madina, nga xam ne ñoom ñoo formaté woon complot bi, ñoo ci dugaloon seen loxo, comploté dem dajale arab yi ak ñi mën a dajale ñëpp pour ñu ñëw exécuter jullit ñi, pour faagaagal jullit yi. Bi complot bi feeñee, Yàlla déggal yonente bi alayhi salaam pour mu dem génne leen, ndax dafa am pacte yu mu signé woon ak ñoom, ak ay accord yu mu signante woon ak ñoom. Te ñoom ay nit lañ yoo xam ne Yàlla wax rek: awa kullama ahadu ahdan nabadahu fariqun minhum. Ay nit lañ yoo xamante ne du ñu respecté seen i engagement ak seen i pacte. Te loolu yaakaar naa Palestine bi preuve la ci liy wane rek waxu Yàlla. Subhanallah, da nga koy jàng ci Alquran, di ko dund, di ko dund ni ci àdduna, ci jamono, da ngay mën a xam ne li Yàlla rek moo ko wax. Ndax benn xaminu nit, doomu aadama, benn façon xamin bu xóot bu sori bi, Yàlla rek moo ko mën a def. Melokaan yooyu leen Yàlla jox, boo ko dee xool da ngay waaru ci Yàlla. Ñu def loolu. Kon yonente bi alayhi salaam ne saxaaba yi: kon bu leen julli tàkkusaan lu dul ca Banu Qurayza. Bi saxaaba yi génnee Madina dem ba ci yoon wi, tàkkusaan jot, ñu xàjjale ko ñaari kuréel. Ñenn ñi ci ñoom ne yonente bi alayhi salaam dafa bëggoon ci ñun ñu gaaw a àgg rek moo tax mu wax ñu loolu, waaye bëggul ci ñun ñu génne julli waxtoom, ñu daal di taxaw julli. Ñenn ñi ci ñoom ne ñun duñ julli, dañuy dem ba àgg soog a julli, ndax def nañu bu leen julli lu dul ne da ngeen a àgg. Loolu naf yi ak isbaat la, laa tusallu illa lil xasr, maa dafa nekk min adawaati tawkiid. Ñu xàjjale ko ñaari kuréel. Bi yonente bi alayhi salatu wasalaam ñëwee agsi, ñu daal di koy wax li xew ci ute bi am ci diggante mbooloo mi, mu daal di noppi. Maanaam waxul ñii ne leen li ngeen def mooy dëgg, ñii li ngeen wax njuumte la. Le fekk waxul ñi nga xam ne ñoo julli fekk waxtu bi génn nañ julli Banu Qurayza, waxu leen ne nañ julli waat. Ñi julli ci yoon bi, waxu leen ne lu tax ma ni leen bu leen julli lu dul ngeen àgg ngeen di julli ci yoon bi, waxul kenn dara, dafa noppi. Léegi borom xam-xam yi wute ci noppi boobu, lan moo tax mu def ko. Ñenn ñi si ñoom ne parce que ñoom ñëpp liñ def noonu la, mooy li ñuy wax ne kullu mujtahidin musib, képp ku ijtihaad rek ci texte bu ñëw nga interpréter ko, xool pour jëm ci xam lan nga ci war a def, li nga def noonu la. Mais wax ju mel noonu nekkul lu dëgër, comme ni ko Cheikh Lislam rahimahullah waxee. Cheikh Lislam daf ne nekkul ne képp ku ijtihaad dëppoo nga ak dëgg, mais li mu tekki mooy képp ku ijtihaad ci masala boo xam ne nga caa war a ijtihaad, def nga sa warugar, def nga li la waroon. Musib mooy def nga li la war, mais tekkiwul ne da nga daal di dëppook dëgg. Te loolu mooy madhabu Malik rahimahullah, mooy ne al musib waaxid, ki dëppook dëgg kenn la. Am ci ñeneen ñu doon wax naan ki dëppook dëgg kenn la, Yàlla rek moo ko xam. Waaye li am foofu mooy li yenn ci ay boroomi xam-xam wax, dañ ne ñi nga xam ne ñoo julli ci yoon bi, ñooñu ñoo dëppook dëgg. Te pourtant liñ def moo safaanoog li yonente bi digle, waaye ñoo dëppook dëgg, ndax dañoo dellu ila usulil islam, dañoo delloo ila maqasidi sharia, foofu lañ dellu. Moo tax ñu mën a interpréter texte bi interprétation boo xam ne dafay dëppook la ñu xamoon ci l'islam. La ñu xamoon ci l'islam mooy inna salata kanat ala al muminina kitaban mawquta. Ay naam. Kon l'islam du la wëlbatikuwaat di la digal ndigle loo xam ni dafay ñëw di jalgati texte boobu, di la wax ne la julli dafa am waxtoom, bul ko génne ci waxtoom. Yonente bi alayhi salatu wasallam du mus a génneloo jullit julli ci waxtoom. Kon boo déggee ci waxam lu tax nga jàpp ne da ngaa war a julli génne julli bi ci waxtoom, delluwaatal ci dégg-dégg bi, delluwaatal ci ni nga interpréter texte bi ba mën koo méngale ak jubluwaay boobu noonu ak aslu boobu noonu. Moo tax ñenn ci ñoom wax ne kon sakata an il awwalina iqraran wa an il axirina i'daran. Yonente bi alayhi salatu wasallam dafa noppi ci ñaari kuréel yi, mais noppi bi bokkul atte, noppi bi amul benn atte bi, noppi bi ñaari atte la am. Ñi njëkk ñi julli ci yoon bi dafa noppi ci liñ def ngir ne saxal na leen ci lañ def. Ñaareel kuréel bi ci des mu noppi ci ñoom parce que ngantal na leen ci li ñu def. Wal ilmu inda Allah. Tayib, ala kulli xaal, kon li nga xamante ne bi mooy jàng xam-xam ba nit ki mën di bàyyi xel li nga xamante ni mooy xew-xewu àdduna yeeg jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, ci naka lañ ko jàngate, lan la laaj ci xam-xam bañ mën ci am yenn xeetu taxawaay, loolu mënul ñàkk, surtout ci ñi am yenn xëy na taxawaay ak tolluwaay yi, ci ñoo xam ne dañ leen di déglu, bu ñu waxee nit ñi jóg, bu ñu toogee nit ñi toog ak yu mel noonu. War nañ fexe ba ñu am niveau boobu ci xam-xam, soog a am responsabilité yu mel noonu. Wa illaa bu fekkee nekkul ci ñoom tamit, ñuy déglu ak di diisoo ak ñoo xam ne am nañ responsable, am nañ cër bu mel noonu, diisoo. Voilà, ndax nekkul na tamit bépp responsabilité rek boroom xam-xam yi ñoom ñoo ko war a yor. Nit ki jàng xam-xam léeg-léeg boo ko joxoon ne ko diriger ma jàkka ji, soo moytul lépp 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 jaxasoo. Boo ñëwoon ku mel ne man nga ne ma nekkal directeur jàkka ji, nga yore ko, soo moytul léegi ñu coupé ndox mi, coupé courant bi, yëf yi jaxasoo, parce que mënuma ko, aw ma ci mën-mën, du sama mbir sax. Wala la nit ku nekk ak yi ko Yàlla jox ci ay mën-mën. Mën nga gis nit ki Yàlla may ko ci lii, fekk ne beneen domaine bale boo ko fa jëloon dugal ko fa. Abu Dhar, lan la ko yonente bi alayhi salaam waxoon? Dafa waxoon ne amul ku gën a dëggu ay wax, ku gën a dëggu Abu Dhar ci kaw suuf. Waaye ànd ak loolu yëpp daf ko waxoon ne ko bul mës a jiite ay nit wala ngay yore alalu jirim. Bul mës a jiite ñaari nit képp, buñ mës a jiite, maanaam jiital la ci seen mbir, yow nga leen di nekk yaa leen yilif, jiite leen, wala ñu jël alalu jirim di ko teg ci sa loxo, parce que xam na ni dafa nekkoon ku nooy xol, koo xam ne faiblesse dafa nekk ci moom, te loolu qualité la boo xam ne àndul ak responsabilité yu mel noonu. Kon ba mu koy wax loolu, nekkul ne daf koo xeeb wala daf déedéet, daf ko am lu mu ko ragalal ci qualité yi mu xam ci Abu Dhar, ci ne amul qualité wu leader bu mën a jiite. Loolu dafa nekk ci moom, loolu moo tax mu tere ko loolu. Kon loolu li muy tekki rek mooy nit ñi dañoo wuute ci seeni melokaan, comme ni ñu ko waxee woon sànq ci waxu imam Malik bi ne inna Allaha qassama axlaaqana kama qassama arzaqana. Voilà, Yàlla daf ñoo wuutale, ñun ñëpp bokkuñu. Waaye nit ki lu mu ci mën a yor ci responsabilité yi muy diisoo ak ñi nga xamante ne ñooy borom xam-xam yi. Wa ida jaahum amru min al amni aw al xawfi adaau bihi falaw radduhu ila rasuli wa ila uli l amri minhum wa ila uli l amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum. Kon jamono yooyu nga xamante ne ci la ñuy laaj ay taxawaay ak yenn mbir yi, ci lañ gën a soxla ñoo xamante ni benn ñor gi ci xam-xam nekk na ci ñoom, nga xam ne dañ mën a xëy na am gis-gis bu leer ci yenn mbir yi, naka lañ ciy taxawee. Xam-xam boobu ci wàllu daawa dina dimbali nit ki ci mu xam li muy wootee di ci jëmale lan la, muy xam-xam bi ci boppam, muy contenu bi, l'islam pur et dur bu leer bi tegu ci Alxuraan ak sunna bi muy woote, mu leer ci boppam, mu mën a transmettre message bi mu leer ci bopp ki mu koy jox. Ndax moom mi koy wax, bu fekkee comprendre ko, leerul ci boppam, pour mu jox ko nit ki mu leer dafay jafe. Loolu foofu la mbir mi njëkk a nekkee. Mooy kon fokk mu am tamit benn itqaan bu nit ki di itqaan, maîtrise bu muy am ci li muy transmettre di ko joxe, muy xam-xam bi. Wa illaa da ngay wax ci loo xam ne xamuloo ko, di sóoru ay masail yoo xam ne maîtriser wuloo ko, te loolu ci gën a mën a yàq, loolu bokk na ci. Waaw, kon li njëkk mooy li nit ki di woote ak di ko jàngale mu leer ci boppam, mu maîtriser ko, xam ko balaa mu koy joxe. Beneen bi ci des mooy ki nga xamante ne bi moom lay woo, foog nit ki xam ko aussi, comme ni yonente bi alayhi salatu wasallam waxee woon Muaad ne ko innaka tati qawman ahla kitab. Bi ngay dem, bi muy dem Yaman, daf ne ko ci ñi nga jëm ci ñoom bokkuñu ak ñi nga jóge ci ñoom, ñi nga jëm ci ñoom ci ahlu kitab lañ bokk. Kon préparel sa bopp ci ñoom, nga jéem a lëkkale ak dëppale sa discours ci ñoom. Mooy li Abdullahi Ibnu Mas'ud doon wax ne innaka la tuhaddithu qawman bi xadithin la tablaguhu uquluhum illa kaana li baadihim fitna. Mooy nit ki foog nga xam ko, xam tolluwaayam pour mën a méngale sa wax ak moom, méngale sa jëflante ak moom. Omar ibn al-Khattab dafa nekk ci jàkka ji, ci jumaa ji ci Madina, dégg ñaari nit nekk ci jàkka ji di yuuxu ci kaw, di wax ci kaw. Mu ne alayya bihima, mu ne indil ma leen, indil leen ma leen. Ñu indi leen. Mu ne leen yéen fan ngeen dëkk? Ñu ne ko Taif lañ jóge, Taif ca booru Màkka, dañoo ñëwoon Madina. Mu ne bu fekkonte ni ci waa Madina ngeen bokk, dinaa leen duma, ndax da ngeen di yëkkati seen kaddu ci yonente bi alayhi salatu wasalaam. Léegi lan moo tax mu ne bu ngeen bokkoon ci waa Madina dinaa leen duma? Li muy tekki mooy ne kon jëf bi mën naa nekk benn, mais atte bi nekk ñaar. Li leen di wutale mooy situation ki ko jëf, seeni situation bokkul. Loolu kon li muy tekki rek mooy léeg-léeg nit ki baax na nga xam ko, xam mbiram balaa ngay jëflante ak moom ci moo xam da nga koy atte wala da ngay jëf wax def jëflante ak moom ci lu mën a doon ci wàllu lislaam. Te loolu moom mooy feeñ ci bunt yu bari ci ne nit ki bu fekkente ni xamuloo li nga xam ne mooy situation bi, dina jafe pour nga atte ko. Yonente bi alayhi salaam dafa taxaw ci minbar bi di xutba, Sulayk al-Ghatafani dugg ci jàkka ji daal di toog. Yonente bi alayhi salaam ne ko asallayta? Mu ne ko la. Mu ne ko qum fa salli rakaatayni wa tajawaz. Yonente bi alayhi salaam ne ko ndax julli nga? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko jógal nga julli ñaari rakka te nga oyofal ko. Léegi laaj bi mu ko laaj ne ko ndax julli nga, loolu mooy li ñuy waxtaanee nii, mooy xam situation wu ki nga xam ne moom ngay waxal balaa ngay wax ak moom. Voilà, laata muy wax ak moom ne ko jógal nga julli, daf koo laaj ba noppi pour xam ba pare soog a teg waxam ci kaw xam-xam boobu. Mais bu fekkee wax ji teguwul ci xam-xam pour xam ki nga xam ne moom ngay waxal, loolu tamit léeg-léeg mën a nekk problème. Ñi nga xam ne ñoom ngay jëflanteel ci woote boobu, ñaari kuréel lañ. Kenn ki ci biir la nekk di jullit boo xam ne da nga bëgg mu gën a baax, da nga bëgg mu gën a jub, kooku am na jëflante booy jëflante ak moom. Am keneen koo xam ne nekkagul ci yëf yi, mi nga ca biti, nga bëgg mu ñëw. Ñaari kuréel yooyu ñoo fi nekk. Léegi kenn ku nekk nag day laaj nit ki bàyyi xel bu baax a baax naka lay jëflante ak moom ak lan mooy mbiram, pour xam fan la koy jaar ba naxante ak moom ba indi ko ci yoonu njub, insha Allah. Beneen bi ci desaat tamit ci yi nga xam ne xam-xam boobu dina la ko may, mooy xam-xam ci daawa, mooy xam méthode ak moyens yi ngay jëfandikoo, yi ngay employé pour mën a àggale sa daawa ak pour mën a sàmm sa daawa, défendre ko ba du yàqu. Ndax mbir yi ñaari mbir la. Benn bi mooy jottali sa message, tasaare message bi, woo ñi nga bëgg a woo, waaye tamit fexe ba liggéey bi bañ a yàqu. Loolu yépp nag ay moyens la nit ki di employé, ay jumtuwaay lay jëfandikoo, ay yoon lay jaar yoo xam ne léeg-léeg mën naa baaxal comme léeg-léeg mën naa yàq. Ndax yoon yooyu dafay am des fois jeexital tamit ci ni ngay defee sa daawa. Boo ca defee yenn njuumte yi rek, dafay répercuté wu ci sa woote. Voilà, léeg-léeg yoon yooyu baax na trop di ko xool, di ci teey, di ci def ndànk, di ko tànn ba mu nekk loo xam ne lu méngoo ak jamono ji ngay dund la, méngoo ak nit ñi ngay dundal lañ. Ndax nit ñu nekk ak nañ leen di woowee, xeet bu nekk ak nañ leen di woowee, xeet bu nekk ak nañuy waxee ak ñoom. Loolu tamit am ci gis-gis bu leer lu baax la. Bañ ci tamit xaabaabal, di ci jël yenn risques yu ëpp yi trop. Ndax léeg-léeg li tax nit ki di def loolu mooy yàkkamte ay résultats. Mooy tax nit ki léeg-léeg di jëfandikoo yenn moyens yi nga xam ne nekkul lu adapté ak daaw boo xam ne daaw bu leer la, mais yàkkamti résultat pour bëgg lépp lu nit ñi nekk rek nga fekk ji leen fa. Loolu léeg-léeg mën na nekk tamit ay gàllankoor yu rëy rëy. Mu bokkaat ci melokaan yi nga xam ne kii woote war na ko melawu, muy xikma. Xikma mooy xarañ, mooy lenn lu nekk nga defee ko anam ba mu gën a rafetee. Li Ibn al-Qayyim di wax ne mooy fi'lu ma yanbaghi ala al wajhi alladi yanbaghi, mooy def lu yell ci anam ba mu yellee. Ndax nit mën na def lu yell, mais defin ba yàq ko. Loolu dañ borom xam dañuy wax ne mooy def loo war a def, fa nga ko war a defee, ca jamono ja nga ko war a defee ak na nga ko war a defee. Waaw, loolu yépp mi ngi ci. Léeg-léeg mën nga wax loo war a wax, waxee ko fa nga ko war a waxee, ci jamono ja nga ko war a waxee, waaye na nga ko waxee ci jëmmi boppam moo baaxul. Sa waxin yow, sa jëfin moo ca baax, moo ko yàq. Wala nga wax la nga war a wax, wax ko na nga ko war a waxee, waaye waxee woo ko fa nga ko war a waxee. Mooy li ñu doon wax ci atharu Abdullah ibn Abbas bi nga xamante ni bi Abdurahman ibn Awf ñëw na fekk Omar, ndax dafa am ñu doon wax naan bu Omar faatoo dinañ fal diw ci aj ji, bi ñu demee aji. Abdullah ibn Abbas nee na ma dégg ko ñu wax ko Omar, Omar daal di mer ne dafay woo nit ñi, dajale leen pour def benn discours. Abdurahman ibn Awf ñëw fekk ko fa ci mag saxaaba yi, ne ko man de su doon man la, du ma ñëw fii ci aj gi di fi wax dara, damay bàyyi ba dellu Madina. Su ma delloo Madina, dajale magi saxaaba yi, la may wax ak ñoom ma wax ko ak ñoom. Ñoom dinañ la déglu, am nañ xam-xam ak xel muñ la dégloo, te dal dina am, te buñ fa jógee dinañ xam lan lañ war a def. Fii nag boo fi waxee, nit ku nekk a ngi fi, façon nit bu nekk a ngi fi, ku nekk ak na mu koy déggee, ak bu paree ku nekk na mu koy yóbboo. Bu ko defee mu indil la ay problème. Loolu li muy tekki koy mooy li kulli makaanin maqaal wa laysa kullu ma yu'lamu yuqaal. Bërëb bu nekk dafa am lañ fa war a wax, te du nekkul ne lees lu nit ki xam rek, lépp lu nit ki xam rek daf ko war a wax. Moo tax Limaamu Shaatibi ci al-I'tisaam di gëstu ci buntu boobu ci ne am na ci xeeti mbir yoo xamante nit ki mën na koo xam te du ko wax, wala du ko waxagum, wala du ko wax ñëpp. Imma du ko wax, wala du ko waxagum léegi, wala du ko wax ñëpp, bu koy wax tamit du ko wax ñëpp. Loolu mooy li yonente bi alayhi salaam waxoon Muaad, ne ko: ataalamu xaq Allahi ala al ibad wa xaq al ibadi ala Allah? Ndax xam nga aqu Yàlla ci nit ñi, aqu nit ñi ci Yàlla? Bi mu ko jàngalee ba pare ci ne ku wax laa ilaha illa Allah, loolu nga xamante ne moom mooy aqu Yàlla ci jaam ñi, mooy koo xamante ne dafay jaamu Yàlla te bokkaale ko dara, kooku noonu Yàlla dina ko dugal aljanna. Muaad daf ne yonente bi alayhi salatu wasalam: afala ubashiru nnaas? Ndax du ma bégal nit ñi? Mu ne ko: laa tubashirhum fa yattakilu, laa tubashirhum fa yattakilu. Bu leen bégal, ndax boo leen bégalee loolu day indi ci ñoom ak càggante. Mooy ñenn ci ñoom buñ ko déggee dañuy daal di sàggan, nañ waroon a góorgóorloo ci lu baax dootuñ ko def, ndax dañ naan: ah, kon nee nañ képp ku dafaatu dal te bokkaale wuloo da ngay dem aljanna. Daal di soo moytu léegi bëgg a sukkandiku ci xadis boobu. Bi yonente bi alayhi salatu wasallam ragale ci Muaaz bu koy waxee nit ñi, ñenn ñi am ci dégg-dégg boobu, daf ne ko laa tubashirhum, daf ko koo tere. Te pourtant moom wax na ko ko. Léegi lan moo tax mu wax ko ko moom ba pare tere ko ne ko bu mu ko wax keneen? Alimaamul Buxaari moo tax dafa indi bunt boo xam ne baabun man xassa bil ilmi qawman duna gayrihim wala duna axarin. Mu indi ci bunt boo xam ne moom alimaamul Buxaari daf ne bunt bi li muy wax mooy koo xamante ni dafa jël lenn ci xam-xam jagleel ko ay nit, bàyyi ña ca des.
Tekkiwul nag jëfi lasraar yooyu gars yi doon wax de, namuñ ci loolu. Liñ ci namm mooy li nit ki di wax ci xam-xam, du da koy jël jóor ko ci kanamu nit ñi, waxandoo leen ko ñoom ñëpp, ndax ñoom ñëpp tolloowuñ ay tolluwaay. Loolu yëpp lim ñuy indiwaat rek mooy kon xam ñi nga xamante ne bi noonu ñooñ ngay waxal, na ngay wax ak ñoom, ak moyens yi nga xam ne moom ngay employé jëflante ak ñoom. Loolu tamit lu am solo la. Wàllu xikma dafa am ñetti critères yoo xam ne mënut a ñàkk ci xikma. Alimaam Ibn al Qayyim rahimahullah dafa wax ne ponku xikma, ponkam mooy yi nga xam ne mënut a ñàkk ci nit pour moom xikma. Mu ne xam-xam la, ak xel mu rafet, ak dal, am dal ak nooy ak teey, mooy lu ñu tuddee al anaat. Al anaat, mu ne kon ilm la, xelm la ak anaat. Mu ne li nga xamante ne mooy contraire am mooy al jahl wa taysu wal ajala. Mu ne ñett yooyu luy contraire am, luy safaanam, mooy ñàkk a xam ak nekk nit koo xamante ni dafa rambax. Nit ku rambax mooy koo xam dafa ëppal, ba pare tamit nekk nit koo xamante ni daal dafa fuga, nit koo xamante ni amul xel mu rafet, li muy def la ci ëpp rek day parax parax yi def ko te du ko teg ci xel mu rafet, wala nekk nit koo xam ne bu ñu la provoqué, bu ñu la cokkaasee rek nga daal di mer, daal di gis sa bopp ak yu mel noonu. Mu ne yooyu noonu mooy safaanu yi tax nit ki mën a am xikma. Mu ne pour nit ki mën a am xikma kon fokk xam-xam nekk ci moom, fokk xel mu rafet nekk ci moom, fokk dal ak teey nekk ci moom. Mu ne yii bu fekkee daje na ci nit dina am xikma, bu fekkee dajewul ci nit du mën a am xikma. Voilà, ndax xikma bu dee mooy lenn lu nekk nga teg ko ci place am, war nga am lucidité ak dal gu la may nga xaar ba war a teg soog a teg. Wala bu fekkente ni da dal gi nekku fi, doo waragum teg rek daal di teg, daal di sànni. Kon xikma boobu noonu mënta ñàkk, mooy udu ila sabili rabbika bil xikma. Mu bokk ci lay yi la xikma di jural, bu fekkente ni daa'i bi yëngatu ci lislaam am na xikma, sagesse boobu mi ngi ci moom, xereñ googu mi ngi ci moom, mooy dafay am ak diggi doomu. Xikma mooy tax nit ki am diggi doomu, mooy diggi doomu boobu Yàlla doon wax naan wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaas. Nga xam ne suñu particularité wu la ñun xeetu lislaam, di particularité wu ahlu sunna wal jamaa, mooy dañoo digg doomu ci biir xeet yi, ndax xeet yi ak kuréel yépp imma ëppal day nekk ci ñoom wala yéesal nekk ci ñoom. Ahlu sunna bunt bu nekk da nga leen fay fekk ñu digg doomu. Digg doomu boobu kii liggéey lislaam pour mu mën a nekk ci moom, xikma fokk mu nekk ci moom, muy xam-xam bi ñu doon wax, xel mu rafet mi ak dal gi fokk mu nekk ci nit pour mu mën a am li ñu tuddee ak tawassut, muy nekk nit ku digg doomu ci mbir yi. Wa illaa soo moytuwul rek day daal di dem ci excès yi wala mu dem ci côté yi, imma mu yéesal ci mbir wala mu ëppal ci mbir. Beneen ba ci des mooy moo koy may tamit muy mën a bàyyi xel tolluwaayu jamono, ndax jamono dafay varier, nit ñi seen nekkin dafay varier. Loolu tamit yow miy liggéey ci wàllu lislaam da nga ko war di bàyyi xel, di ko xam variation boobu. Dañ daan wax naan laa yunkaru taxyirul ahkaami bi taxayuril ahwal. Dañ daan wax naan atte yi nga xam ne ci ijtihaad lañ ko teg dafay varier selon variation bi nga xam ne mooy am ci nit ñi. Moo tax Omar ibn Abdul Aziz daan wax naan tuxdathu linnaasi aqdiya ma ahdathu min fujur. Dañuy sosal nit ñi, dañuy fental nit ñi ci ay daan, ay punition ak ay sanction yu tolloog li nga xam ne ñu ngi koy sos ci ay mooy Yàlla. Ndax sanction yi dañ koo defoon pour Yàlla daf ko santaane pour ñu dissuader nit ñi ba mooy Yàlla, yenn mooy Yàlla yi duñ ko def. Buñ demee nag ba changement am ci nit ñi bu tax lañ leen daan def buñ defee nangam amatul njariñ, mu ne kon dañ koy changer. Moo tax Omar ibn al-Khattab, yonente bi alayhi salatu wasallam li mu daan dóor nit ku naan sàngara, bi Omar ibn al-Khattab ñëwee nekk xalifa dafa gis ne loolu jariñatul. Mu ne nit ñi dañoo am fit léegi ci sàngara ba lañ leen daan dóor yëgalatuñ ko seen yaram, mu multiplier ko par deux. Lan moo tax mu sañ a def loolu? Mooy jubluwaay bi taxoon ñu santaane dóor yi moom la xool. Voilà, mu gis ne kon changement ak variation am na ci nit ñi, moom tamit kon dafay adapté atteem ak changement boobu. Loolu yépp day nekk loo xam ne fiq ak dégg-dégg moo ko mën a may nit ki. Mooy wane ne kon nit ñi li ñuy dund nekkul benn situation bu figée, bu stagné, wala boog benn uniformité boo xam ne dafa am ci société yépp. Nga xam ne boo nekkee Sénégal di daawa ak nga nekk Djibouti di daawa wala nga nekk Burkina Faso di daawa benn la, déedéet, du benn. Société bu nekk ak seen mbir, peuple bu nekk ak seen mbir ak lu mu laaj ci jëflante ak ci doxalin. Loolu tamit mooy kon xam li nga xam ne mooy nit ñi seen tolluwaay, nga ci bàyyi xel di jéem a fexe méngale sa daawa ak tolluwaayu jamono ak tolluwaayu nit ñi. Loolu noonu lu am solo la. Beneen bi ci des tamit mooy xikma boobu mooy may nit ki à chaque fois muy mën a jëfandikoo ci wàllu ay moyens, ci wàllu pédagogie, ci wàllu jumtuwaay yi muy jëfandikoo pour transmettre message am, muy mën di ko dëppale tamit ba léegi ak jamono, di ko dëppale ak loo xam ne dina tax nit ñi gën koo mën a jariñoo insha Allah.
Beneen ba ci des mooy tamit mooy xikma mooy may nit ki mu mën a def li ñu tuddee muqaarana bayna al masalixi wal mafasid. Mooy des fois da ngay nekk ci benn bunt boo xam ne ma def wala bu ma def. Lan moo tax? Mooy am na ay yàqute yooyu ragal mu am, ba pare am na ay njariñ yooyu séentu. Léegi nag buntu séentu ay njariñ ak ragal ay yàqute, li ñu tuddee jalbul maslaha ak deful mafsada, baabu siyaasa la, buntu politique la boo xam ne politique gu l'islam la, di nekk buntu bu complexe boo xam ne benn boroom xam-xam di Al Izz ibn Abdissalaam da cee bind benn téere boo xam ne ko tuddee Al Qawaidul Kubra. Al Qawaidul Kubra la ko tuddee. Am na Al Qawaidul Sughra tamit bu mu tënkaat. Mais téereem boobu li mu ciy wax mooy lii: nee na l'islam yépp mën nga koo résumé ci jalbul maslaha ak deful mafsada. L'islam yépp mën nga koo résumé ci loolu, yootu ay njariñ ak dàq ay lor. Mu ne l'islam boo ko résumé woon ci benn règle boobu doy na sëkk. Mais dafa nekkaat règle boo xam ne dafa nekk lu ñuy séparé waat, di ko encore répartir ci jëf yi nit ñi di def ak ci contexte yi. Des fois dafay nekk lu compliqué, ndax mbir mi fi nekk mooy benn xew-xew am na, ndax ma wax lii wala bu ma ko wax, ndax ma def lii wala bu ma ko def. Amul benn texte booy xaar ñëw ne la waxal wala bul wax, amul. Léeg-léeg buntu yooyu ñu koy bëgg a régler ak ay texte mooy ñi nga xam ne seen xam-xam soriwul, seen njàng soriwul. Mooy li ma doon wax sànq, ay buntu la yoo xam ne buntu ijtihaad la. Nit ki mooy góorgóorlu xool ndax mu wax moo gën wala mu noppi. Voilà, buy wax tamit ndax mu waxee nii moo gën wala mu noppi, ci li muy séentu ak di ko ragal ci li war a amaat ci ay résultats, ndax lu baax lay jur wala mbonte lay jur. Buntu boobu foofu la tegu. Bu loolu nag bu fekkee am na, ijtihaad rek moo fi sës. Ijtihaad mooy dimbali koo Yàlla, xool li nga gën a jàpp ne li moo gën a not ci mbir moom, nga wéyal loolu. Loolu mooy kon li ñu tuddee at taarudu bayna al masalih wal mafasid. Buntu la boo xam ne ci loolu lañ koy delloo, ci ijtihaad lay tegu. Mais léeg-léeg yenn jeunes yi masalan dañuy ñëw rek ñëw bëgg la imposer benn texte boo xam ne dañuy bëgg ne texte bi moom mooy régler problème boobu, alors que déedéet, du demee noonu. Fii li ñu fiy wax taxqiqul manaat la. Taxqiqul manaat buntu mooy dernière, mën naa wax escalier ci ijtihaad. Al imaamu Shaatibi bu waxee ijtihaad, daf ne ijtihaad istixraajul manaat la, tanqixul manaat la ak taxqiqul manaat, muy tatbiqul manaat. Mooy appliqué bi ngay appliqué loo xamante ni règle la boo xam ci l'islam nga ko jëlee, inspiré wu ko, daal di koy appliqué ci réalité bi. Mu ne loolu noonu mooy dernier niveau ci li nga xam mooy ijtihaad. Mais loolu moo ci gën a compliqué, moo ci gën a sew. Mais yenn ci jeunes yi nga xam ne comprendre uñ ko, ñoom dañuy yaakaar ne boo ñëwee non, am na texte bu wax lii, kon léegi texte bi, alors que xamuñ ne même texte bi interprétation bi ñu koy jox pour appliquer ko ci réalité boobu, loolu ci boppam ijtihaad la. Xamuñu loolu. Moo tax buntu boobu buntu bu sew la boo xam ne léeg-léeg lu jar tey la. Te nit kiy jëfan liggéey ci lislaam di daawa, ala kulli xaal day jaamaarloo, day jànkonte ak lu mel noonu, mooy masaalix yeeg mafasid yi. Des fois, voilà, li ñu tey les pour et les contre, ndax ma def wala du ma def. Beneen bi ci des mooy tamit xikma mooy may nit ki mu nekk nit ku vraiment ku lewet, mën a am yërmande jëmale ko ci nit ñi. Xikma rek mooy def loolu ci nit. Bu fekkente ni xikma nekku fi, nit ki day salfaaña di dem rek, mais yërmande du fi nekk, leneen du fi nekk. Xikma tamit mooy tax nit ki am ay objectif ci daawam, ndax daawa tamit boo koy def da nga war a am ay objectif. Objectif yi sax ñaar la war a nekk wala ñett. Objectif yi nga xam ne mooy à long terme, mooy ëllëg Yàlla dugal la aljanna, mooy nit ñi gis mbaax, mbaax googu Yàlla fay la ko, ëllëg nga dugg aljanna. Waaye am na yeneen objectif yi fi nekk, objectif yi fi nekk fii ci àdduna. Loolu tamit liggéey bi ngay def war nga cee xam lan mooy samay objectif. Waaw, jàkka ji ma nekk, daaw bi may def, lii may jàngale, lii may lii, lan mooy suñu jubluwaay, lan? Loolu mooy tax nga mën a xam li ngay def ak fan nga ko war ak naka nga ko war a defee. Wa illaa bu fekkente nit ki dafa nekk ci liggéey te amu ci objectif yoo xam ne yu fixé la, xam ko, li ci ëpp dafay tañax tañaxi ci li muy def, di def amateurisme, mais liggéey bi du ko teg ci xereñ, du ko teg ci yoon. Kon fixé objectif li koy may nit bokk na ci mu xam li muy def, mooy mu am xikma. Beneen boo ci des mooy nekk ku réaliste, ku pragmatique ci sa daawa. Loolu xikma tamit da koy def ci nit. Wa illaa nit ki bu fekkee amul xikma, xikma nekkul ci moom, da nga koy gis muy daawa façon daawa boo xam ne ak di liggéey ci lislaam noo xam ne moom maanaam daal dafa mel ne kuy dund ci beneen réalité bu bokkul ak réalité bi am. Da ngay wax ak nit léeg-léeg mu lay idéaliser yoo xam ne ci daawa bi ak yow li ngay dund, da nga naan kii moom fan la nekk, ci ban planète lay dund. Voilà, da ngay xam ne àdduna dafay soppeeku, jamono ak jamono bokkul. Par exemple lu mel ne jamono salaf bi fi sunna nekkee am doole, nga xam nit ki bu musaana def bidaa, nit ñi embargo ko, bàyyi ko génn ci moom, dafay xat ci dëkk bi, day romb sax nit ñi di ko xool, kenn du wax ak moom, ndax boobu lu set leer sunku tëkka tënku ak sukkandiku ci Alxuraan ak sunna moo fi nekkoon. Borom xam-xam yi ne fi, nit ñi wekk leen, respecté leen, bëgg leen, ba buñ musaana génn nit ñi dañuy buuxante ci mbedd yi. Alimaamul Buxaari bu musaana dugg Irak, ay junni junni nit ñooy daw di topp ci ginnaawam.
Comme tey suñ jamono yi, bu fi benn waykat génnee wala benn musicien wala benn mbër wala benn footballeur bu siiw, xam nga nit ñi dañuy ne ci mbedd mi di daw naan diw diw a ngi ne le. Bu njëkkoon borom xam-xam yi lañ daan defal noonu. Jamono yooyu nag yoonu dëgg dafa amoon doole, moo tax nit ñi niñ daan jëflanteeg koo xam ne dafa nekk ci réer, nekk ci bidaa, dafay wute ak tey nga nekk ci réew moo xam ne nekk ci jamono joo xam ne contraire bi daanaka la ñuy dund. Li nga xamante ne bi moom mooy li wàcc yoonu alxuraan ak sunna, nekk ay sos yuñ sos ci lislaam ak ay doxalin yoo xam ne ñu fi fent la, yoon yooyu la nit ñi topp ba mu am doole lool. Yoon bi nga xamante ne mooy yoon alxuraan ak sunna nekk lu tumuranke, ñu nekk ci tumuranke. Est-ce que léegi stratégiquement yañ daan def léeg-léeg ci yenn pratique lu mel ne hajar pour dissuader nit ki, ñu ne nañ ko bàyyi bu kenn wax ak moom, est-ce que mën nga koo jëfandikoo te comme ñoom nañ ko daan jëfandikoo suñ jamono ji? Mënul nekk. Yenn ci jeunes yi dañ ko jël def ko finalité, yaakaar ne jëmmi hajr bi ci boppam rek hadaf la, maanaam jubluwaay la, objectif la. Ara ko xamuñ ne wasila la woon, moyen la woon pour xeex xalaat yooyu nga xam ne daan tasaaroo ci biir jullit ñi, di leen teggi ci yoon alxuraan ak sunna. Bokk na ci nañ ko daan xeexee, loolu bokkoon na ci. Mooy ki nga xamante ne mooy nekk ci loolu, nuur ci, di ko tasaare ci biir jullit ñi, ñu moytandikuloo ko jullit ñi ngir ñaari mbir. Benn bi mooy ñi nga xam ne seen xam-xam soriwul, ñu bañ a jaxasoog moom, mu yàq seeni xel, di tàbbal seeni xol ay lënt-lënt. Beneen bi ci des mooy buñ ko bàyyee mu tumuranke wéet ca la mu nekk, loolu mën naa tax mu dem ba xelam dellusiwaat, mu dellu si dëgg, comme ni yonente bi alayhi salatu wasallam yaree woon Ubay ibn Kaab ak Hilal ak Miraara wala Muraara. Léegi Cheikh Lislam Ibn Taymiya rahimahullah dafa wax ne salaf loolu lañ daan hajrawee, jubluwaay boobu lañ ci daan am. Mu ne kuy hajrati ci seen ginnaaw, boo ci amul jubluwaay boobu, la ngay def dëppoowul ak lañ daan def. Noonu la ko waxee, ndax nee na ñoom defuñu ko woon pour def ko, mais dañ ko daan def pour jubluwaay bii. Bu fekkente ne da nga koy defaat seen ginnaaw, da nga cee war a séntu jubluwaay ba. Mais nee na bu fekkee hajar la boo xamante ni contraire bi lay jur, yow lay néewal doole, yow sa jëmmi bopp, ndax yow muy hajar daanaka ki ngay hajar moo la waroon hajar, waaye yow waroo ko woon hajar, ndax situation bi nga nekk situation néew doole la, situation tumuranke la. Nee na kon bu boobaa dootul amati njariñ. Mais loolu dégg-dégg boobu léeg-léeg ñu bëri si ñun duñ ko am, duñ ci bàyyi xel. Dañuy gis ne salaf daan nañ def lii te xamuñu contexte yi ni mu wutee ak yu mel noonu, ñu daal di koy jël daal di koy wàccewaat. Mi ngi mel ne tamit ñi fi doon wax ci wàllu takfir, di wax ci ay affaire yu jihaad ak ay dañoo war a jug jël ay ngànnaay, loolu yëpp ñàkk a dëgg-dëgg xam réalité bi ngay dund ak ñàkk koo comprendre bokk na ci li yóbbu nit. Mooy tax muy burle ay étape di jéem a àggale daawam ak dundam ci daawam foo xam ni moom réalité am àggu fa dëgg-dëgg, ay mën-mënam àggu fa, capacité am àggu fa. Ndax yaa ngi xëcc di yóotu ay fitna yoo xam ni ci wàllu ay jihaad ak ay takfiir ak yu mel noonu, wax dëgg yàlla séentuwul, séenuloo ko sax ba fay àgg. Ndax jihaad yi nga xamante ne bi moom la ñuy def dafa am ay shurut yu bari yoo xam ne moom moo la ca war a àggale, jegewuloo sax di matale shurut yooyu, surtout jihaad bi ñu tuddee jihaadu talab. Bu doon sax jihaadu dafa bi nga xam ne moom mën nga wax ne pour protéger wu la, autodéfense la, loolu moom nit ku nekk da nga koy def selon ni nga ko mënee. Mais bi nga xam ne da ngay sol say daalu jug dem ne da ngay songi ji, da ngay dem da ngay xaswu ji, loolu moom du caaxaan, ay shurut la am. Mais bi fi ay jeunes jógee màmm ne dañ koy def, loo xam da nga leen koy wax, waaye yow la ñuy jàppee daanaka dof lañ lay jàppee sax. Dañuy toog ak yow di wax ak yow ci benn maanaam sax dañ lay xaw a mel ne ku la xeeb, di la manque sax respect, ndax jàpp ne li ngay wax nii du ay waxi dara. Mais bu ñu demee ba ca biir, ba ca kanam a kanam, la ñuy soog a comprendre la nga leen doon wax lan la. Ci ne jihaad du caaxaan, ay buntu yii nii, ay buntu takfiir ak yu mel noonu du caaxaan. Buntu la yoo xam ci buntu yu gën a dangereux ci l'islam la bokk. Cheikh l'islam rahimahullah day wax ne buntu bi njëkk a indi réer, njëkk a indi fitna ci l'islam mooy baabul asmaai wal ahkam, mooy li ñu tuddee baabul asmaa, muy buntu atte nit ñi, di yéefaral, di jullital, di def kii naan fisq la, kii mubtadi la, kii salafi la, kii nangam la. Buntu boobu di atte ci nit ñi mooy buntu yi gën a mën a indi fitna ci nit ñi, te jeunes yi tey moom lañ, yenn jeunes yi bokk moom lañ gën a ñeme, moom lañ gën a ñeme. Borom xam-xam yi sax dañ leen di atte, booy borom yi xam-xam wuutee sax, man jeune bi man maay ñëwaat di atte seen diggante, di wax ne kii moo nekk ci dëgg, kii moo nekkul ci dëgg. Fa ila Allahi almushtaka, allahu almustaan. Mu bokkaat ci melokaan yooyu daa bi war a melowoo mooy muñ, am persévérance, am patience, nekk ku mën a muñ, ku mën a dékku. Ndax liggéeyu lislaam liggéey la boo xam ne la chaque ne yomb na yombul, yomb na ci ku ko yàlla yombalul, mais tamit nattu la gu yàlla di nattu ay jaamam. Bu ci nit ki nekkee bëgg a rafetal, bu ci nit ki nekkee bëgg a baaxal, ala kulli xaal faw mu muñ. Waaw, yaa bunayya aqimi salata wa amur bil maarufi wanha anil munkari wasbir ala ma asaabak. Nit ñi saa boo jógee jël message ul islam ne da nga koy jëmale ci ñoom, da ngay digle lu baax, da ngay tere lu bon, faw.
Ay loraange jóge ci ñoom ñëw ci yow, faw nga muñ. Mooy wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Mooy sabr bi nga xam ne moom la mujjee, faw mu am, faw mu am nit ki muñ. Muñ bi nag mooy li ñu doon wax sànq, mooy bañ a xaddi, bañ a yokkat, bañ a tàyyi, mais ñu continuer ci lu baax lañ nekk di liggéey, te xam ne Yàlla la ñuy jëflanteel. Te jëflante ak Yàlla yombul, ndax mbir mi du dépendre ci sa bëgg-bëgg yow, mais ci doxalinu Yàlla lay dépendre. Loolu moo tax jëflante ak Yàlla yombul. Faw yow miy jaam nga nangu ne jaam nga, nga nangoo tegoo li la Yàlla teg te nga muñ, te xam ne lépp lu baax lay doon ci yow insha Allah. Loolu moom ci daawa mënta ñàkk, bañ a kii. Beneen bi ci des mooy sax, muy sabaat. Mooy daa yi dafa soxla sax ci ay principe am, voilà, dëgër bopp ci lu baax li nga nekk. Dañ lay jéem a dissuader, di jéem a def lu nekk pour jéem la sax nax léeg-léeg, di la jéem a dugg ci ay tentation wu alal ak yenn mbir yi, mais nga góorgóorlu fexe sax ci say principe, sax ci sa woote, sax ci sa lu baax li nga nekk. Fitna yi lu mu bari bari bari, nga continuer sax ci lu baax li nga nekk, di ñaan Yàlla mu dëgëral la, ñaan Yàlla mu dimbali la ci loolu. Mais bañ a di def liggéey ci lislaam, jékki-jékki rek commencé di changer, di teggi sa tànk, di wàññeeku ci sa wàllu diine, di commencé di dugg ci lu ne nga dugg ci, yooyu baaxul, dafay yàq li nga xamante ne bi moom mooy daawa. Fasbir kama sabara ulul azmi min arrusuli wala tastaajil lahum. Beneen bi tamit mooy wakkirlu ci Yàlla, doyloo Yàlla, wóolu Yàlla, comme li yonente bi alayhi salatu wasalam doon, li ko Yàlla doon wax: wa in yuridu an yaxdauka fa inna xasbaka Allah. Waaw, ak li mu ko doon naan ko: alaysa allahu bi kaafin abdahu, ndax Yàlla doyul jaam, duñu ragal keneen ku dul Yàlla. Alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamau lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu xasbuna allahu wa nicma alwakil. Kon doyloo Yàlla, wakkirlu ci Yàlla, ndax li lay wër lépp ci ay danger mënuloo koo xam, mënuloo koo gis, mënuloo koo dékku. Yàlla rek moo la mën a sàmm, Yàlla rek moo la mën a woy wattu, Yàlla rek moo la mën a wattu. Liggéey ci lislaam moom, boo demee ba jóg soobu ci di ko def, jëlal say matuwaay, bul sàggan, bul négligent, na ngay moytandiku, ndax li Yàlla waxoon ne xudu xidrakum, bi Yàlla waxoon ne yéen ñi gëm Yàlla na ngeen jël seen matuwaay, defal sa kéemtalaay kattan, waaye nag jëlal sa xol bi nga wekk ko ci Yàlla, nga doyloo sa borom subhanahu wa taala, xam ne Yàlla rek moo la mën a sàmm. Yaa ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama ballagta risalatahu wallahu yaasumuka min annas, wallahu yaasumuka min annas. Bi mu koy wax ne ko jottali li la Yàlla jox, daf ko ne Yàlla moo lay sàmm ci nit ñi. Wax ko wallahu yaasimuka, Yàlla moo lay sàmm, mais daf ne ko moo lay sàmm dox sa diggante ak nit ñi. Loolu junj la, junj la bu ko Yàlla di junj ne ko lii ma la jox te naan la def ko, bokk na ci li tax doo ko mën a def, nit ñi ñoo lay gàllankoor. Nit ñooñu nag di la gàllankoor ba doo ko mën a def, man dinaa dox sa diggante ak ñoom. Kon képp ku jug di def loolu Yàlla santoon yonent bi, kon war nga séntu tamit wallahu yaasimuka min annas, war nga ñaan Yàlla mu dox sa diggante ak nit ñi. Am kóolute ci Yàlla, doyloo Yàlla, am kóolute ci ne Yàlla subhanahu wa taala dina dimbali, ndax Yàlla moo ne yaa ayuha alladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbali leen, Yàlla dëgëral seen taxawaay. Waada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtada lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim am na yacbudunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara bada dalik fa ulaika humul fasiqun. Mooy ne bu nit ki góorgóorloo ci mbaax gi, góorgóorloo ci li mu war a def, Yàlla moo koy dimbalil boppam, Yàlla moo koy dàqal lépp lu mu doon ragal, Yàlla moo koy may doole ci kaw suuf. Kon loolu nit ki da cee war a teg bëtam, bañ koo fàtte. Beneen bi ci des mooy jëfe li nga xam ne moom ngay nekk ci lu baax, di ci kër kër yi ak di ko wax nit ñi ak di ci woo nit ñi. Yow sa bopp nga góorgóorlu ci sa li ñu tuddee salaahu nafs, mooy sa mbaaxu bopp. Ndax léeg-léeg ñu bëri si ñun daa mel ne mbaaxu nit ñi moo leen gën a yitteel seen baaxu bopp. Foo toll yaa ngi xas nit ñi, foo toll yaa ngi wax ci nit ñi baaxuñu, foo toll yaa ngi radd di dal, gaa yi dañuy bidaa, gaa yi dañuy shirk. Mais yow say jikko nag, yow sa jëmmi bopp, yow mi jàpp ne léegi am nga hidaaya, am nga istiqaama, am nga njub, est-ce que yaa ngi diagnostiqué sa bopp, di def autocritique, di xool say jikko, di xool li ngay wax, li ciy dëgg, li ci dul dëgg, di wax, di xool sa mbaax fu mu toll, sa jaamu Yàlla fu mu toll, sa dëggu fu mu toll, sa sellal fu mu toll? Ndax loolu yëpp yaa ngi ciy bàyyi xel? Yow boo dee sa bopp la la Yàlla di njëkk laaj balaa mu lay laaj nit ñi. Kon li ngay sonn ci nit ñi di ko kër kër, yow tamit bàyyil xel ci sa bopp. Muy kon jëfe li ngay wax. Yaa ayuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Mooy li ngay wax, lan moo tax yow doo ko def? Mooy góorgóorlu, donte nit mënoo mat, ndax nekkul charte tamit ci nit liggéey l'islam ne faw nga mat ba dem 100% soo ko mën a jàngale wala nga mën a wax lu baax.
Doomu aadama moom, ala kulli xaal, li Yàlla waxoon ne wa xuliqa al insaanu daifa, wa xuliqa al insaanu daifa, ak néew doole ak matadi moo nekk ci moom. Wal kamaalu lillah, mat ci Yàlla la nekk. Waaye terewul da nga war a góorgóorlu sa kéemtalaay kàttan, ba sa fa kàttan yem, nga góorgóorlu ci baaxal sa bopp, góorgóorlu ci baax ci say jikko, baax ci say digganteeg sa borom, baax boo xam ne bu sincère la, baax boo xam ne bu profond la. Voilà, te bañ rek fàtte sa bopp, yaakaar ne mbir mi yépp dénonciation la ak nekk di wax nit ñi mel ne ku kontaan ci leen dal ak yu mel noonu. Façon xeetu daawa boobu léegi tas na, surtout ci réseaux sociaux yi, mais wallahi amul njariñ. Te ñi ki ci nekk su moytuwul day dem day waru ci boppam, du defaru. Ndax boo dee nekk di daawa nit ñi, mu mel ne comme yow nit ñi da nga leen a jàppee benn genre, xaw ma naka laa ko mën a tudde, spectacle boo xam ne foo toll yaa ngi xool ay wax yu ñaaw ak ay jëf yu ñaaw yu ñu def, nekk di ko wax ci benn façon bi, di ko exposé ci benn façon bi, di mel ne ku koy jël di ci reetaan ak di ci def yenn yi. Nga xam ne day mel ne sax discours bi da ngay dem ba da ngay, tu te poses la question: est-ce que kii defar moo ko tax a jóg wala dafay dénoncer nii rek pour dénoncer? Léegi loolu léeg-léeg lan lay jur? Mooy nit ki day daal di waru ci boppam, jàpp ne moom baax na mbaax goo xam ne moom ñii moom jàppee na leen ay nit ñu tekkiwul dara, ñoo xam ne moom lu ñu waxate wala ñu defati ko rek da ciy nekk di reetaan ak di ci commentaire, mais moom baax na mbaax goo xam ne moom jaratul mu fi nekk. Loolu ci xeetu daawa nekkul lu objectif trop. Mbir mi dañ koy diversifier. Bu jaree nga gis loo xam ne lu ñu mën a dénoncer la, ñu dénoncer ko léeg-léeg. Bu dee lu ñu mën a leeral la ca war a leer, nit ñi mën caa jariñu, ñu leeral ko. Bu jaree tamit ñu wax ak suñu bopp, ñu wax ak suñu bopp. Kon daawa bi noonu la war a demee. Léeg-léeg su ma taxawee ci minbar bi, suñu bopp laay waxal, ñun ñiy góorgóorlu ci lu baax, di góorgóorlu ci Alxuraan ak sunna, suñu bopp laay waxal ci ni ñu defaree suñu jikko, nu ñu sàmmoo suñu mbokkoo, nu ñu moytandikoo seytaane yàqal ñu lu baax lañ nekk. Bu ëllëgee ma ñëw wax ci lu keneen def wala lu keneen def, waaye mënuma jël sama daawa yépp focaliser ko ci rek li keneen ki def, li ñeneen ñi def, li ñeneen ñi def. Léegi man ni ma war a defaroog li ñun li ñu war a defar suñu nekkin ci biir daawa bi, est-ce que boobaa dinaa ci wax? Du ma ci wax, dama koy négliger. Loolu nag mooy installé jikko yu baaxul yi, loolu mooy indi càggante gi, loolu mooy indi naagu bi. Te loolu jaaduwul ci koo xam ne da nga nekk ci yoonu daaw. Waroo naagu benn yoon, waroo fàtte sa bopp tamit benn yoon. Leneen li ñu ci waxaat tamit mooy maandu. Kuy nekk di yëngatu ci yoonu lislam tamit nga war a nekk nit ku maandu, ku am objectivité. Yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina lillahi shuhadaa bil qist wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mooy am nekk nit ku maandu, di jëflanteeg nit ñi ci kaw maandute, bañ a dugg ci affaire parparloo, bañ a dugg ci affaire parparloo. Parparloo dafay yàq liggéeyu l'islam, fu mu dugg da koy yàq, rawatina bu dee da nga nekk ci cadre liggéeyu l'islam, loolu baaxul. Voilà, maandu, maandute mënut a ñàkk ci yëf yi. Mooy tax kenn ku nekk nga jox ko li mu yelloo, kenn ku nekk nga teg ko ci place am. Beneen bi ci des mooy wàcce sa bopp, am modestie. Kuy liggéey ci l'islam àndul ak yëkkatiku, àndul ak rëy, àndul ak yëg sa bopp. Yëg sa bopp mooy nga jàpp ne li ngay def da nga ci am mérite, li ngay def da nga ci am cër wala dara. Mais boo delloo cër bi yépp ci Yàlla, xam ne innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha, xam ne njub ci loxo Yàlla la nekk. Li ngay def ak lu ko nit ñi mën a naw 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 naw, lépp lu ci am ci résultat ci Yàlla la jóge, lépp lu ci am ci mbaax ci Yàlla la jóge. Da ngay sabablu rek, jaam bu doye di nga, loolu dina tax nga gën a xeeb sa bopp, nga gën a wàcce sa bopp. Liggéey ci lislaam àndul ak yëkkati ko, ndax kiñ ciy roy di ko ci topp muy yonente bi alayhi salatu wasalam, dafa wàcce woon boppam, dafa wàcce woon boppam nit ñi, daawul yëkkati ko ci kaw nit ñi. Gis nañ ñi mu daan doxalee ak ñi nga xam ne ñoom la yaroon alayhi salatu wasalaam. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Linta lahum jooju da ciy feeñaat ci beneen côté, mooy jege gi mu leen jege woon, ñemel leen boppam, nekk ku wàcce boppam. Voilà, bañ rek nekk di commencé am ay responsabilité, commencé yëkkati ay mbagg, yaakaar ni léegi moom xalaas quoi. Waaw, léegi affaire bi ay niveau la, gars yi ñooy gars yi ñooy suq yeeg yooyu, man ci kii bi laa bokk quoi, ci cadre yi laa bokk. Léegi bu ñëwee sax, bu ñu waree toog fii, ñii ñooy toog fee, non, man fee laay toog quoi, man ci chaise yi ci kaw laa war a toog. Loolu fitna la, yooyu noonu amul benn njariñ, wallahi lazim, amul benn njariñ, amul benn njariñ. Voilà, amul benn. Ñun ñëpp ay mbokk lañ ci diine, ñun ñëpp ay mbokk lañ ci lislaam. Ki gën ci ñun Yàlla moo ko xam. Dañuy ànd di liggéey ensemble. Voilà, dara jaru fi di yëkkati kook di xoggale ko, amul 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 njariñ, amul njariñ. Beneen bi ci des mooy tamit sacrifice bi nga xam ne daawa laaj na ko. Kii liggéey lislaam tamit foog mu nangoo sacrifié wu. Voilà, foog mu nangoo sacrifié wu, sacrifié alalam, sacrifié jëmmam, sacrifié temps am. Wa illaa bu ñu ko defulee, liggéey bi du àgg. Ndax li ñu war a def, kenn ku nekk am na loo mën a dindi ci sa bopp, loo xam ne mënoo nga koo jël def ko ci sa àdduna wala def ko ci sa yëfu bopp, mais da nga ko da ngay da ngay da lay jaral nga bàyyi loolu, am ci temps boobu wala ci effort yooyu, jël ci loo xam ne da ngay ñëw nga indi ko ci liggéeyu lislaam bi. Loolu nag, sacrifice boobu ñuy def nag, jëflante ak Yàlla la. Inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna.
Mooy dañoo jaayanteeg Yàlla, jaay ko suñu ay bakkan, jaay ko suñu alal, pour ne bu diineem ji soxlaa ñu jël suñu alal indi, jël suñu bakkan indi. Waaw, loolu kon jaayante ak jëflante ak Yàlla moo ko lal. Voilà, du jëflante ak imam wala ustaaz wala amir. Bu kenn yaakaar ne booy liggéey ci lislaam, li ngay def, amir bi lay convoqué naan la ñëwal dañoo war a bale jàkka ji, ñëwal dañoo war a organiser lii, ñëwal dañoo war a def lii, bul yaakaar ne moom nga koy defal, service la yoo koy rendre. Yàlla ngay jëflanteel, jëflantewuloo ak moom. Nit ñi dañ leen a jox ay responsabilité pour organiser liggéey bi rek, mais ñooñu yore organisation bi nekkul ne li ngay def ñoom nga koy defal. Boo xamee ne Yàlla ngay jëflanteel nag, kon sa xol dina mën a tàlli ci li ngay def, incha allah. Yi nga xam ne moom lañ ciy dolli ci melokaan yooyu ci mujj, mooy ne ki nga xam ne mooy woote ci lislaam dafa war a am, te junj nañ ko sànq, message boo xam ne bu leer la, am objectif, ñu xam wooteem bi ci lan la ko jëmale, lan mooy jubluwaayam ak lan mooy li nga xamante ni moom lay bëgg a transmettre comme message. Loolu nekk lu leer, warul nekk lu confus loo xam ne daal doo xam nit ki dëgg-dëgg lan mooy ay jubluwaayam. Ndax am na ci ñenn ñoo xam dañuy nekk nii rek, bu tayee nga dégg leen ñu dugg fii, boo léegee nga gis leen ñu dugg fii. Léeg-léeg am na xam day nekk oustaz nii rek par défaut, nekk oustaz par défaut, ñu jël leen ci benn rajo wala ci benn télé nga ne fa di def waxtaan, mais mënoo xam dëgg-dëgg kii moom lan mooy li muy wax nii, lan la ci jublu, lan mooy objectif am, lan la bëgg nit ñi nekk ko, lan la bañ nit ñi nekk ko, wala lan la bëgg a jàngale, mënuloo koo xam. Waaw, bu tayee mu ñëw dugg ci thème bi, bu ëllëgee mu ñëw dugg fii, moom daal day ñëw ba na wax temps wu émission ba mu jeex mu dem yoonam. Kon liggéey la ko def, mais nekkul loo xamante ne dafa am ay jubluwaay ak objectif. Non, non, liggéey ci lislaam du demee noonu. Booy liggéey ci lislaam da ngay am ay jubluwaay yoo xam ne lii ngay transmettre nit ñi. Sama woote mooy damay jàngale alxuraan ak sunna, man loolu moo ma tax a jóg, damay jàngale ak di woote di jëmale ci yoon alxuraan ak sunna. Waaw, mu leer nañ. Beneen bi nga xamante ni moom la ñuy mujjee tamit mooy nit ki li ñu doon wax sànq ci sax bi, mooy tunde ko tamit léeg-léeg wàllu politique ak naxante bi ñuy jëfandikoo ba dem ba mujj perdre complètement de vue say objectifs. Ndax léeg-léeg naam digal nañu ñu naxante ak nit ñi. Yonente bi alayhi salaam daan na naxante ak ñoo xam ne xam na ne mbaax newul ci ñoom. Xadis Aïcha bi nekk saxiix, toog na benn waay ñëw ne dafa soxla yonente bi alayhi salatu wasalaam. Yonente bi alayhi salatu wasalaam ne wax leen ko mu ñëw. Bi mu ko séenee muy ñëw mu ne bi sa axul ashira, bi sa ibnul ashira, waa ju bon a ngi nii, nit ku bon, nit ku yées a ngi nii. Bi kooku ñëwee toog mu ubbil ko kanamam, yaatalal ko kanam, toog waxtaan ak moom, dalal ko, waa ji dem. Xadis boobu borom xam dañ cey jàng njàng yu rëy rëy rëy. Dañ ne yonente bi alayhi salatu wasallam wax ji mu wax noonu ci moom, c'était pour mettre nit ñi en garde, bañ a trompé wu ci le fait que ñu gis yonente bi alayhi salatu wasallam di ko accueillir, di toog ak moom, ñu jàpp ne kon waa ji nit ku baax la, fekk ne du nit ku baax. Kon il fallait que mu mettre nit ñi en garde. Mise en garde boobu mu def ci anam boobu mu ko defee, loolu lu jaadu la, lu mën a nekk la. Beneen bi ci des mooy lan moo tax yonente bi alayhi salaam xam ci moom mbonte googu ba noppi di nangoo toog ak moom, di ko ubbil kanamam? Mooy ne kon ndakate naxante mënta ñàkk, ndax waa ji kilifa la woon ci dëkkam, dafa jiite ay nit, nekk kilifa ci ñoom goo xam ne daanaka lu mu wax moom la waa dëkkam di wax. Ci yenn aathaar yonente bi alayhi salaam daf ne ahmaqun mutaa udaarihi min ajli qawmihi, ahmaqun mutaa udaarihi min ajli qawmihi. Ci yeneen riwaaya, beneen yeneen laf, donte am na daaf bu ci nekk, daf ne axaafu an yufsida alayya gayrahu. Daf ne kii ndax ñenn ñi ne nañ Uyayna ibn Hisn la, ndax loolu bokk na ci bunt yi gën a jafe ci xadis, mooy ñooñu ñu naan am na kenn ku defoon, am na kenn ku waxoon te xamuñu kan la. Loolu la al imaam al Xatibul Baghdadi bindoon benn téere, toppaat tur yooyu benn par benn di ko jàngat pour jéem a xam ñooñu kenn ku nekk kan la. Mu tuddee ko al asmaul mubhama fi l anbaa al muhkama. Al asmaul mubhama fi l anbaa al muhkama mooy kan, mooy kooku noonu waa jooju ñëwoon kan la. Borom xam-xam dañ ci wute, am ñu wax ne Uyayna ibn Hisn la, mais loolu dañ cey jàngatee ne kon ndakate naxante mënta ñàkk. Bi mu nekkee Màkka daf daan naxante, biñ ko jël bi mu jógee Taif ñu dàq ko fa, boole ko ak ay xale ak ay dof ñu koy sànni ay xeer ba nàccal ko, mu ànd ak Zayd ibn al-Haritha dellusiwaat Màkka. Mënul woon a duggaat Màkka ndax génnoon na ba noppi. Dafa dem ci Mut'im ibn Adi. Mut'im ibn Adi ab yéefar la boo xamante ne gëmul Yàlla, gëmul ne moom mi Yàlla yebal yonent la. Mu ñëw ci moom ñaan ko njekk pour kooku protéger ko ba mën a dugg Màkka. Mut'im daal di jóg wax ay doomam ne leen jug leen ngeen laxasaayu jël seeni ngànnaay. Ñu jël seeni ngànnaay laxasaayu, mu ànd ak yonent bi alayhi salaam escorté ko ba ci Kaaba gi, taxaw yuuxu ba fi baatam yem, ne waa Màkka déglu leen ma bu baax, man maa protéger Muhammad ci sama sañ-sañ ak sama autorisation la duggee biir Màkka, ku ko laal man nga laal.
Yonente bi alayhi salaam julli ci keppaaru Kaaba gi ñaari ràkka. Mut'im ibn Adi daal di àndaat ak moom, ànd ak ay doomam, ñu escorté yonente bi alayhi salaam ba biir këram, mu soog a dëppaat delluwaat. Te kooku ab yéefar la woon. Yonente bi alayhi salaam dimbali kooko, mu defal ko njekk gu mel noonu. Moo tax keroog bi ñu jàppee ci xare Badar ay yéefar ñu toll ak 70, waa Màkka jóge Màkka ñëw di ko tinu si pour mu baal leen wala ñu négocier xool nu ñu joxe rançon pour jël leen. Yonente bi alayhi salaam daf ne: law kaana Mut'im ibn Adi hayyan thumma kallamani fi haulaai natna la taraktuhum wa iyaahu wala la xallaytu sabilahum. Yonente bi alayhi salaam ne bu fekkonte ni Mut'im ibn Adi mi ngi doon dund, ñëw wax ak man, ñaan ma njëkk ci ñi ma jàpp, dinaa leen baal ñu dem te duma leen laaj dara. Lan moo tax mu wax loolu? Mooy dafa fàttaliku njëkk googu ko Mut'im defaloon. Kooku mooy bàyyi Jubayr ibn Mut'im. Topp mu ne: man haula? Ñu ne ko: qawmun min al mushrikin. Mu ne: nahnu qawmun la nastainu bil. Bi mu génnee di dem, ay nit bëgg caa topp. Mu ne ñuy ñaan ko ñu de ay yéefar lañ sax, waaye dañ ne dañuy ñëw jàppale jullit yi. Mu ne ñun duñu dimbali ko yéefar. Am na ku mës a ñëw bëgg koo jàppale ci xeex bi. Mu ne ko: ndax da nga gëm Yàlla? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: boo gëmul Yàlla doo mën a bokk ci xeex bi. Waa ji ne: ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Mu daal di koy soog a bàyyi, mu commencé xeex. Kooku xeex boobu dañ ko caa rey, mu dugg aljanna te musta defal Yàlla lu baax, musta sujjootal Yàlla, te dugg na aljanna waa jooju. Waaye li ñu jëlee ci xadis bi mooy lan? Mooy yonente bi alayhi salatu wasalaam, jamono ab yéefar bu gëmul Yàlla dimbali na ko, dem na sax ci ñoom di sàkku ci ñoom ñu dimbali ko, daan wax ne: man yamnauni xatta uballiga kalimata rabbi? Kan mooy jug ci yéen protéger ma ba ma mën a jottali kàddu Yàlla? Bi mu demee ba soxlaatul loolu ci daawam, ndax góor Yàlla yi nekk ak moom, saxaaba yi nekk ak ñoom, moom gëm Yàlla mën nañ koo dimbali te doy nañ ko ci ndimbalu Yàlla, soxlaatul ko gëm Yàlla di ko jàppale. Mais loolu ay tolluwaay la. Li muy tekki rek kon mooy dégg-dégg yooyu fokk nit ki am ko ci xam tolluwaayu wooteem, lenn lu ci nekk ak fam toll, mu bàyyi ci xel bu baax a baax. Leneen la ñuy mujjee mooy nekk nit ku ubbeeku, bañ a tëju, xam ne àdduna bi fi ñu nekk laaj na tamit ki nga xam ne mooy liggéey ci lislaam mu ubbeeku, mën di bàyyi xel li nga xamante ne moo ñu wër lépp ci àdduna bi, lenn lu ci nekk mu ci bàyyi xel, di ci bàyyiloo jullit ñi xel balaa seytaane di leen fa jaare. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Naam, jazakallah xayran, barakallah fiik. Naam mbokk yi, comme ni ñu déggee waxtaan bi, daanaka di ñaanal Cheikh Mor.